Yow tamit, tes oreilles aiment les gueulards trop trop sax. Khalil, tes oreilles cherchent les gueulards trop. Du noonu? Kon maag yow mën nañoo ànd di du dëgg. Kon may wax ne sénégalais jikko, sénégalais ban culture ngeen am? Sénégalais yéenay ñan? Jéem leen a soppeeku. Jéem leen a soppeeku. Àdduna bi lu fi waay am ba ko fi, lu waay wut sooy dem di nga am loo pare wut. Mënu leen a wut ba matal, mënu leen a wut ba matal. Boo amee problème mu 10 000, soo demee ba 10 000 yomb la, problème mu 20 000 ngay am. 20 000 nga dem ba 20 000 yomb la, problème mu 40 000 ngay am. 40 ba 40 yomb, yaa nga ca 100. 100 ba 100 yomb, yaa nga ca 200. 200 ba 200 yomb, yaa nga ca 300. Chaque jour mbébét la, àdduna yëpp mbébét la, ba keroog ngay dem alaxira lépp mbébét la. Waaye ci ban mbébét laay taxaw? Nu ma koy amee ak nu ma ko war a bëggee? Àdduna kenn du ko yenu, danga koy teg dox ci kawam. Suul na ñëpp, ku ba rek moom daanu, mbër la bu dul daanu mukk. Kon lu fi jara yenn yi politique warante, wax ak askan wi lii xëy suba soppeeku. Nañ leen nax rek ba jot. Yàlla amut jugement dernier amut. Nañ ànd ak moom, tàcc ndoog moom. Suñ demee ba yegg lum ñu jox rek, luñ am ci moom rek doog ko woon suñuy jikko. Bu ñu sëqat ndax dañuy yoot dëkku yoote yoote rek, ànd ak yow di yoot ba jot won la jikko, balaa jikko bay feeñ rek nga yor. Fi ngeen jaar ak Ousmane ak fi mu jaar ak yéen, li mu dékku ci yéen, kersa waroon na am pour ngeen def yenn yi. Jaroon na sax dem ba mëq suuf. Wallahi azim, munoon naa toog lu tolloog ay at di wax ak yéen te kàddu gu ma wax du ma ci dellusiwaat te du am benn yoon saaga. Mais bu ma nattee seeni jëf, natt seen doxalin, natt seen wowu bët, natt ni ngeen ñemee àdduna, duma am moo waxtaan ak yéen wax bu sedd. Duma bëgg rek lu dul xool li ngeen gën a bañ ma def leen ko. Ndax parfois jëf dina gën a yées loo mën a tibb. Sénégalais, sénégalais, sénégalais teraanga dégg-dégg, sénégalais teraanga ngistal, sénégalais ree la ci kaw guddi moo jëw la, sénégalais jekkoo gu ma waaye bu ma jekkoo rek wane sama bopp, sénégalais ni ma mel mënaguma ko wone, sénégalais lii ma xës ba tey yàlla jeex na, bii bu ma rëccee dootuma ko amaat, sénégalais yàlla benn yoon lay tàccu, sénégalais ku la wax yàlla dafa am loxo. Sénégalais démb yoroo nga ànd ak ngor di woon ñëpp dangaa baax, tey nga yor woon nit ñi ne la ma waxoon démb bokkul woon ci mbaax, mbon a ngi woon sama biir deret, te mbon googu leen rek koy yëkkati lan koom-koom am-am. Est-ce que jar na ko? Yor moo woon démb, tey yor na. Mën naa ñàkk tey ci ngor, yàlla jox ma lu gën li ma téye tey. Sénégalais, dëggalal say aada. Sénégalais, gëmal sa bopp, ndax wor bokkul ci gëm sa bopp. Ñàkk gëmadi yàlla la. Sénégalais, Sénégalais, bu fekkoon ne jëf yi ngeen di jëf ci yéen lay yem, wax du ko mat. Waaye jëf ji ngeen di def, gàcce gi muy def ci ñi jàkkaarloog yéen, gàcce gi muy def ci seeni dëkkandoo, yàq gi muy def ci seeni xale. Histoire bu ñaaw bi ngeen di bind. Te li ma ci naqari nag, du ngeen ko assumer, mooy du ngeen ko bëgg a dégg. Te yéenay wax ni banni doomu aadama bu nekk ñaari malaaka ñu ngi say mbagg, gauche ak droite. Loo def day bind, loo wax mu enregistré. Mais bu ma leen di dégg, di leen dégg ba mu yàgg, damay xalaat: est-ce que yéen gëm ngeen loolu? Est-ce que jàpp leen ne àdduna yépp ay lépp la? Waaye fu lépp am, parfois tuuti dëgg dina fa am. Waaye nga toog xool, démb nekkuma woon, tey nekk na. Ana ki ma indi? Suul naa ko. Te man mii gëm naa ne damay suulu. Li ma fiy def nan la war a mel? Ndax dama ko war a jëndeek am-am? Ndax mën naa am ba matal li ma bëgg a def fii yépp, gannaaw ba ma xàmmee ràññee? Ndax ba may ñëw démb, xaw ma, aw ma décision, aw ma bëgg-bëgg. Àdduna yóbbu ma ba jox ma bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg yooyu mu ma jox dana matam du mat, mënuma ko matal, damay dem. Waaye li ma fi jot bàyyi, su ma demee dama koy leeral. Ko koy leeralal gëmoo ko, kookoo la andi ca kooku ngay delluwaat. Suñ la nee boo xosee ba dee dootoo taxaw, du dëgg. Di nga lay de, ñi ngi fi def yépp di nga janoog ñoom. Sénégalais, dirigeant sénégalais, borom alalu Sénégal yi, ñiy doog a dugg ci buntu alal ak ñi ko yor bu yàgg, ñi ko amagut bëgg koo am, ñi koy wut ak nuñ koy wute. Sénégalais, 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 est-ce que am jar na posone? Est-ce que am xañ sa morom jar na ko? Est-ce que boo ma jiitoo dootuma amati jar na ko? Est-ce que naa la ngaamu ci yow ba am waaye fonk ma la jar na ko? Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que fu ne, est-ce que mi ngi fa? Xaaral ma jëli sama doomu ndey Sa Touba. Kenn rek laay yégal tey, du ma yégal kenn. Sa Touba rek laay yégal ñu waxtaan. Sa, maa ngi lay jaar, doomu ndey.
Eh, gannaaw ji maa ngi lay ziar baax a baax a baax.
Ma bàyyi la nga waxtaan ak sa mbokk yi.
Di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay ñaanal
Di la nuyu nag, di la nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax ci Taxawaay bu am solo bi nga xam, taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nga ko ci Sénégal gépp.
Maa ngi lay ziar.
Wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, da ngay sunu féete moom, ndax garmi nga, jàmbaar nga, tey gis nañ taxawaay beeg pas-pas bi. Waaw, ñu lay ziar baax a baax. Kooku ca kaw mooy seet ne kan la ki nga taf ci kaw na le.
Kooku mooy Imaam Khalifa bu Barthélémy Dias.
Waa léegi lii fees na.
Ay cey, gars yi defe na la ñuy génn rek.
Ma di leen jàllale nag benn mbir balaa saa di jël kàddu. Yéen ñi toppoon aawo Jomaay bi, kenn ku nekk di ko tagg, ma génnoon fii ne leen ñaareel bi dafay roy aawo bi. Boo demee sax aawo bee ko gën a yées, waaye aawo bee gën a nekk Jomaay neex sedd dina ko coy bajo, mu ngay ruur dëkk ba.
Maire bu nekk mu ngi koy jéem a gis. Yenn maire yi nee nañ ko mën a guñoo ñëw, dañuy xaar ba gañe maire yi. May wax yenn askan wi, fexe leen ba xippi seeni bët. Ousmane wax na leen mënta ne fépp, warante gi bari na ci réew mi, faw ngeen xippi seeni bët te bokk ci réew mi su ngeen bañee ay jooy ëllëg. Yéen a ngi may dégg. May laaj maître Tall, Awa Jomaay, ndax dafa xam sa benn gel am fu mu la téye, dig la tamit ay terrain sali? Question la, maître Tall, maa ngi lay laaj ndax dangaa am coro boo xam ne Awa Jomaay da koo xam, ñu am fu ñu la téye, ndax dañu laa dikk ay terrain sali? Aw laaj la, aw laaj la, aw laaj la de. Bu ma kenn duulal nag, Bintu Sila, yaa ngi ree de. Bu ma kenn coppati nag di ma duulal, damaa laaj. Kuy dagg daggal lu mat, bu ma kenn coppati. Du ma geenu bëy nag, geenu fas laa. Nëbb naa la fa xuur, téenu ma ci kaw nii rek nag, damaa wàcc. Ku may dagg na nga dagg lu mat. Dégg ngeen ma? Sew ngeen jikko ba mel ni string, du ngeen yóbbu lu mat mu tuuti ngeen di coppati yóbbu. Ku déglu du xam fin ba. Ngeen duulal ma nag, yàq sama der, te danañ ko layoo ma nag yéen àllaaxira, parce que man li may wax day mat sëkk, ma assumé ko, je assume pour mu leer. Du yéen a ngi ree saa jëlal kàddu ba ci kanam ma réglé ak yéen sama problème.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Xanaa ñu yëkkati dara ci ay kàddu rek ci li nga xam ne moo nekk di xew ci penc mi. Lu ci bëri nag, Yàlla dogal na ay at ci ginnaaw junjante woon nga ci ak sénégalais yi lu bëree bëri, waaye xëy na ñàkk xam li mu waral daa bëri. Xam nga nit ku xam nit, nit ka wan la luy niru ak nite. Lii moo nekk ci moom, waaye balaa ngay xam kan la rek, fekk sa loxo lakk na. Xam nga xale yi bu ñu yéeg doo leen yéeg, waaye bu ñu daanoo nga yéeg ne daan nañ. Moo ñu dal fi mu ne. Wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke, loolu dal nañu, ndax ñu ngi daw di ngat ngat ci ginnaaw mbir, ci ginnaaw nit, di topp ci moom. Amaana am na ko xam ci moom loo xam ne bu ko waxoon loxo dem gémmiñ, waaye bu ko waxee nit ñi dañ naan non, est-ce que di am lu ñuy sikk sàkk, waaye àgg nañ ca. Mbooleem lu ngeen waxoon ci jubadeeg ñenn ñi wala dëngte gi, wax dëgg Yàlla, mu ngi nekk di leer, ndax gaa yi Sonko yi, waat naa ko ci Sëñ Tuubaa, Ousmane ci jëmmi boppam des na leen a xam, ndax Ousmane xol bi daa yaatu ndeysaan. Jàpp na ne ni mel ni la gaa yi mel, waaye jamono weesu na foofu Ousmane.
Man la Mira doo muy kanam gu ruqee gi.
Ousmane gaa yi I kooku moom maam benn bët la wane. Ah, sa doom ji neexut a xàmmee tey de, jiji, sa doom ji neexut a xàmmee de.
Bu cëtu ko rek, bu cëtu ko de la def. Rakkaaju na nag fi mu toll nii. Xam naa di jëkkër ji ànd na ak dangar moom fi mu toll nii kenn mënatu koo téye, day rëcc rek. Yeggalil saa.
Xam nga bu fekkee ne tey nekk nañ di dund ay quelques personnes yoo xam ne Ousmane Sonko leen def nan maanaam li ñu am, cër bi ñu am ci penc mi, wala nu am ndombal tànk, wala Sénégalais yi xam leen à grâce Ousmane Sonko, ndax boo ay at ci ginnaaw mën nañoo dégg seen tur waaye xamuñu leen woon dëggantaan. Boo xoolee nag yab gi nga xam ne yab nañ ko président Ousmane Sonko, yabel googu nag Ousmane moo ci war a jël ay responsabilités am, ndax dafa am ñoo xam ne duñu ay nit dara, te gis naa taxawaay bi nga xam ne Ousmane am na ko ci ñoom. Même ñun buñ wëlbati ko jàkkaarloo ak ñoom, Ousmane dina wax ne ñu jël benn mbir teg ko ci penc mi, ngeen nekk ca loola, weesu leen foofu. D'accord naa, mën nañu weesu foofu, waaye day am loo xam ne duñ ko mën di nangul nit di ko teg ci kaw Ousmane, ci kaw dara Ousmane Sonko. Duñ ko bëgg. Man du ma bëgg nit di taxaw di wax ci dara Ousmane Sonko loo xam ne du dëgg. Ku ci mel ni Cheikh Omar Diagne mii nga xam ne wax na fi wax joo xam ne bañ war koo woolu suba, mooy que ne bu demee ñëwaat dana bu demee warut a ñëwaat. Ndax lu tax bu demee warut a ñëwaat mooy ku toll ne président Ousmane Sonko Nga mën a taxaw daal di ne moom daa bëri ay xarit ci borom ñaari tur yi, da cee bëri ay xarit. Loolu tuuma la joo xam ne kenn mënu koo lijjanti. Ba ca des mooy Amar Diagne mi ne gone gi dee.
Saa ki lay woo na la bàyyi waay. Saa ki lay woo na la bàyyi. Kii woo Sa Touba bàyyi ko waay. Ah, ngir Yàlla bàyyi kii woo Sa Touba, ki koy woo bàyyi ko waay. Kii woo Sa Touba bàyyi ko waay. Maa ñëwal en attendant ba saa ñëwaat. Maa Miranda ñëwal en attendant ba saa ñëwaat.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa papa, ci loo nekk? Namm naa la.
Duul sa yoon newu ci.
Ah papa nag, li nga son, li nga blanc si t-shirt, maanaam say lex duuf na, tabarkàlla, sa bakkan nice na.
Kaar doom nga puuj. Nga puuj.
Papa Sa kanam duuf na, macha Allah.
Geenu golo bàcc ma la. Geenu golo bàcc ma la. La qawlu wala qawat illa billahi al Onsu billah, onsu billah.
Geenu golo. Ah xolo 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 xolo. Xalo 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 xalo.
xaalo Xaalo këppti nga lañ foofu. Onsu billahi, dama saf xorom nag. Xoromu kese laa nag. Dama sangu ci géej gi, jaar balu Ndar. Dama sangu ci géej gi, wut kaani diw sama bopp. Bu dee dëmm nga yit.
Danga coofee, dañ koy wax. Boo bañee ñu wax ko, bul coofee. Sama papa, c'est à vendre moins 50%, dikk leen wanteer.
Ci jamonoy sida bi.
Mama ak a ñaaw laa.
Jamonoy sida bi.
Nee na ci jamono sida bi, ñëw leen, je vous le fais en wanteer. Moom papa mooy 50% temps yi dafa jekk.
Ku ma jënd di nga ma delloo ne damay banku. Ku ma jënd di nga ma delloo moom damay banku le moom. Ku ma jënd di nga ma delloo. Ku yebu bañ a waxaale mën ngeen lu ne.
Papa, papa, moins 50%, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, wanteer baa ngi nii waay.
Marchandise bu amul njariñ la de. Marchandise bu amul njariñ la.
Dafa am njariñ te Temps yi dafay yëkkati poids, day yëkkati poids, temps yi day dugg saal.
Marchandise bu xóot nopp la. Ay doom, te nga maa bañ a tojal.
Temps yi barki Yàlla day yëkkati poids.
Te nga wax ci débat bii may wax. Doom, te nga ma bañ a tojal.
Mama Yacine. Mama Yacine.
Mama Yacine, ubbil sa micro. Yow xanaa newoo fi. Yow tamit doo màggetum jullit de.
Mama Yacine, Mama Yacine, est-ce que doo ko ubbil micro bi?
Waaw, Yacine mi daa parewul, paa bi daa takk ñaareel.
Ay Sa Touba.
Tëjal sa micro.
Waaye këf gi daa mel ne da Këf gi daa mel
Nuyu naa la, nuyu naa la. Kii sarak ji mooy wax wax ju bëri. Nuyu naa la, Jiji.
Maa lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Waaw, war gi ci réew mi noo ko gisee?
Ji Maa Miranda. Waaye yow nuyu naa la, namm leen bu baax. Gisoo ma xanaa li ma lay sànni ay kër. Yow nekkal foofu rek di damm di toj di di def lu la neex.
Waaye Jiji, lan moo tax yow sa live damay demandé ba sonn nga bañ na dooma jël lu ah yow Jiji.
Mais man sama live maa ko moom, maa kattan ma tey.
Jiji.
Waaye yow yaa ñàpp maamam xam.
Ah, mère Yacine, doo wax.
Waaye yow li am na.
Waa man man xale yi lan moo tax ñu yab ma?
Waaye yow li am na.
Tata Yacine, namm naa la de.
Mais xale yi lan moo tax ñu yab ma?
Waa Tata Yacine, gëj naa laa dégg yow.
Eh man maa leen namm, yéen def leen lu leen neex.
Gëj nga kii si, gëj nañ tase si live bi de.
Waaye yow xanaa sama portable bee njoogaane. Sama portable bee njoogaane rek fan yii moo tax.
Ah ay yow massa. Ay yow massa. Massa.
Mère Yacine, leen de dinaa la ko wax.
Xam nga li ma yëngal fan yii mooy xam nga gaay.
Mère Yacine.
Waa Jiji, koo taf nii kii kanamam gi mel ni bun kii kan la?
Waa. Ah.
Musiba lay wax de, mère Yacine li muy wax leeragul.
Xam nga gaay yi xamuñu Balla. Xam nga gaay yi xamuñu Balla, il faut nga leen di fàttali Balla. Il faut nga leen di fàttali Balla. Balla mooy sa faru ndey, seen faru ndey xam nga.
Balla, il faut que ma leen di fàttali Balla nag, dégg ngeen ko.
Voilà, mu ngoog yaakaar maa ngi wàcc tabote, dama leen a namm. Xoolal Yow loo wax rek maa ko wax.
Waa dak. Maa la ko wax, yéen tapote leen ma rek, leen ma tapote di ma partager rek.
Loo bëgg a wax rek maa ko wax.
Carte gi moom dinaa ko lijjanti léegi.
Ah Jiji, Sa Touba namm naa la frère, ci
Partagé leen ma rek di ma tapote.
Loolo
loo ne?
May ma tuuti, may ma tuuti ma am lu ma yëgle.
looloo am.
Eh, princesse, noo def yow? Nam naa la, maa la raw, yaa ngi ci jàmm.
May ma tuuti.
May ma tuuti, ma am lu ma yëgle. Maa ngi ñëw ci Ndeye Saly Diop Dieng, di ñëw ci Absa Faye, Oumy Faye, Moussa Balla Fofana, Cheikh Diba. Omar Youm, Cheikh Issa Sall, Sidiki Kaba.
Ah mooy yow. Bukki bu bukki bu Sàngoo deru bëy. Bukki Bukki bu sàngoo deru bëy.
Ñii ma lim. Waaw, ñii ma lim nii, maa ngi ñëw ci ñoom.
Waa.
Dégg ngeen tur yi ma wax? Est-ce que dégg ngeen tur yi ma wax bu baax?
Ñu ngi lay xaar yow loo wax rek maa ko wax. Jiji.
Voilà, teg leen foofu seen baaraam.
Yëg nga ni Ndeye Saly dañ koo acquitté. Ah papa, yëg nga ni Ndeye Saly dañ koo acquitté si 53 milliards yi ñu ko doon Yàlla baax na.
Yow loo wax rek maa ko wax.
Waaw.
Mam Miranda, ma vie, Mam Miranda, mon bébé.
53 milliards. Oui.
Waaye yéen da ngeen ñëw fekk may waxtaan, ngeen ñëw pour lang fii du Fii fii waa déglu leen rek.
Jiji, languma de. Damay wàcc Dafa am lu ma lay wax rek Damay wàcc.
Waa déglu leen. Déglu, waa déglu ma, waa déglu ma, déglu ma. Dama bëgg man su ma taalee live, du seen pooju maam yi ngeen di ñëw di toog de. Mel ni ñu toog ak seen maam di
Ma ne yow sa pooj bi laay ñëw toog laa la wax, sa pooj bi, sa kaw pooj bi laay ñëw toog boof pa sama yoon nekku si.
Est-ce que dégg ngeen? Waa Satou Ba xanaa new fi.
Pooju baay la, su ma neexee toog fa boof fa lu yoonu sénégalais. Ay sama papa par force.
Satou Ba nekkoo fi.
Touba, est-ce que jàppul?
Waaw, lu xew fii lii, lu ñuy def, lu sama rakk ji lu muy def foofu grand
Ndeye Saly daa
Ah yow
président lu mu lay wax?
Touba, maa lay ziar.
Yow Yow déggoo xale yi di ma cott cotte nii.
Non, kenn cottu cottu la.
Mame Miranda.
Non, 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 non. Non, non, non.
Ah, loolu de moom dana doy waar moom. Loolu de moom du jaaduwut moom. Loolu moom jaaduwut moom.
Non, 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 Dama man dama ni ko yëg nga ni Ndeye Saly dañ
Waa tëj leen seen tëj leen seen micro ngeen bàyyi Sa Touba mu wax balaa micro balaa keneen di ko woo.
Bàyyi loolu.
Xale yi, yal na ma Yàlla atte ak yéen.
Princesse Princesse ba princesse na sedd.
Ah, man dama kaa wax rek ci kaw poojam yi laay toog rek.
Yal na ngeen am ay jëkkër Yal na ngeen am ay jëkkër yu am fit, ay coureur de jupon.
Waa jëkkër yu neex la ñuy am, waa yu saf.
Saa yeggali, tëjal sa micro.
Waaw, man de xam naa li ma doon wax mooy yaakaar naa maa ngi doon daane la ca seen loi boobu. Xam nga Sénégal dafa neex ndax ku nar ak jubadi. Man li may séen mooy damaa gis ay nit ñu nar ak jubadi ba pare di ut loi buy làq ne nit ki bu meree amul droit wax ca la nga xam ne moom la ko jubadi def. Loolu moom duñ ko nangu ndax penc mi yàgg nañ fi li ñuy teg Ousmane ci dara Ousmane Sonko bi chaque jour, chaque jour. Suba la ajuma, incha Allahu rabbi, bu ngeen demee ci plateau télé da ngeen fa gis koy xas Ousmane Sonko wala ko saaga. Wax ak Ousmane Sonko taxu leen a jóg. Li leen tax a jóg mooy fexe ba ñenn ci patriotes yi ñu xoqatal leen ba dootuñu mën a taal seen ay panel di wax lañ bëgg a wax, ndax dañoo nekk ak Macky Sall fii, ñoom Diomaye ak ñoom ñii, ñoom ñëpp ba ci Metatal. Metatal na delloowaat xool lam doon teg député Macky Sall ak ministre Macky Sall ya. Metal moo gën a arrogant ci gars yi. Man kay li ma laaj mooy ndax musta encaissé xaalis kum war a layal te gañut procès bi. Bu fekkee ne am na, na ko plainte. Ab avocat la. Bu fekkee ne maanaam moom jëlut avance boo xam ne gañut combat ba, na waaj a dem plainte ko, ndax dañoo gaaw jël avance te duñ gañe. Mooy mbër moo xam ne da ngay lekk avance te doo gañe, doo gañe. Ah, moom li ñu war a leerlu mooy li patriote war a leerlu mooy na ñëpp bokkandoo ñu gëstu ba xam Metatal amul benn avance bu mu lekk te gañut combat ba, ndax moom laa ñu rëy na te buy wax wax ju du sedd. Te man ni ma gisee muy wax mu ko wax Assemblée nationale, am na lu xew. Xam nga defal naa ko vidéo ne ko Metal, man li may ragal mooy sa diggante gone yi, bu ci mor amut dana am blessé moom, ndax Metatal daa desee xam gone yi, ndax ku jóg di dal ci waa Pastef, rawat na ngay dal ci moom. Da daan moom daana 72 heures, moom da daan 72 heures. Def leen ngeen xool 72 heures bi moo dàq 72 heures gone yi. Te métal mi moo gën a reew gone de. Métal moo gën a reew gone yi. Da leen a bëgg a jiñ ak reewande, waaye moo leen gën a reew. Même boo ko déggee muy wax rek, da ngay xam ne kii moom du ko nu waajal, moom waajaluñ ko, yaruñu ko, tey respecté Sénégalais yi. Te nag li gis la gën a garaaw, diggante coalition ñamu mbaam moomu bëggut a dem, bëggut a dikk. Maanaam mooy jeeg bu bëgg a tas, bëggut a tas, bëgg a tas, bëggut a tas. Loolu mënta nekk. Da ngay ñaan baat wala nga génn kër gi, waaye mënoo taxaw teg sa tànk bi fii, teg sa bi tànk fii, te bëgg a lëre Sénégalais yi. Loi bi dégg naa gars yi naan woote nañ ko, dégg naa woote nañ ko, dégg naa nee nan woote nañ ko, dégg naa woote nañ ko. Waaye nag patriote yi moom, li ma leen bëgg a xamal mooy loi boobu seen yoon néew ci, ndax yéen ci la ngeen waroon a nekk ca ngeen nekk ba léegi. Bu dee ñeneen na ko tax a jóg, na ko ñeneen tax a jóg, waaye ñun taxuñu ko jóg. Man bu ma waree wax Jomaay li ma ko war a wax, dinaa ko wax. Jomaay moom boppam boobu di féete kaw, tànk mi féete suuf. Barke alxuraanu karim, lam diggoon bu ko def dinaa ko ne yaa ko diggoon te defoo ko. Ba ci des mooy sun alal réew ku ko fi sàcc boo ngóor gi jeexee. Jomaay bi muy dugg ci réew mi danoon moom daa amee bor. Maa ngi xaar ban bandaam jeex nag ba mu fi yor ay 4x4 yoo xam ne day jar ay 80 millions.
Sénégal yëpp maasee taxaw ne ko diggante bi lii foo ko jëlee, ndax ñun mënuñoo taxaw fii di jooyal Macky Sall dara am lu doon daw ci maanaam di ko bañal Macky Sall ba pare tey jii ñu waaxuwaat gis loo xam ne nii ci nguur gii commencé na fa yow am. Ñii may seen nii ak ni ma leen gisee nii, wóor na sëñ Fallou, bu ngeen xefee la ngeen jàkkaarloo nag Macky Sall, yaakaar naa la ko raw di ngeen ko jàkkaarloo, di ngeen ko jàkkaarloo ki fi nekk. Parce que ki fi nekk nii maanaam li gën a garaaw la leen nar a def mooy bëggut ku koy wax dara, maanaam bëggut ku ko opposé wu.
Poli 28 maa ngi lay ziar.
Macky Sall ñaata at lañ ko opposé wu? Macky Sall ñaata at lañ ko opposé wu fii? Lu ko waxut fii amut. Ah, te lañ ko doon wax lépp dëgg la. Léegi est-ce que dëgg yooyu dañoo bëgg a ñëwaat jàkkaarloog ñii ne dañ koy gëmm? Fi may daane pour jox gars yi yéeg, man maa ngi laay biir ñi fi nekk di samay mbokki patriote, bu leen kenn xoqtal. Amuñu mbooloo ci réseaux sociaux yi ba pare bëgg na naan ci bokk yem ak yëpp ñëpp mënta ne de. Munoo doon génnu béy, munoo taat daa ko weñ ba pare na maag ñëpp a bëgg a yem. Wax jooju nag ku ko yaakaar ne yow laay wax, yow laay wax. Maanaam génnu béy muroo taat daa ko weñ ba pare na ñëpp bokk yëpp ci site internet bi.
Kon daal Kon daal Coalition Diomaye nan leen tuddee coalition génnu béy.
Loolu moom du fi am moom. Ah, muuru taat ndàq weñ de moom.
Muurul tàtt nu muurul tàtt nëbbul bajo.
Waaw.
Coalition coalition Diomaye, coalition génnu béy, muurul tàtt nëbbul bajo.
Mu ne
Paa bu réew la saa Touba, li mu wax mu leer nañ nga dem yow ubbi affaire ba. Yow mi ci suuf ñëwal.
Coalition cëkkale Diomaye daa cëkk kanam nga màbb, mu yor coalition boo xam ne muurul tuun nëbbul bajo. Kooku da Diomaye ak a bon, du bëgg lu baax mbaam àll bi. Boo waxee muy mer, bakken bi nos, yow munoo wax, amoo kàddu, amoo xalaat, amoo xel, baaxoo, neexoo nopp, neexoo jaay, dara saful, ngay fuñur fuñuri ci kaw nit ñi. Na ngeen ma duulal nag.
Abdou Aziz waxal, duulal lañ la bu yàgg.
Na ngeen ma duulal.
Abdou Aziz waxal.
Na ngeen ma duulal nag.
Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen
Arama sangu sax bala ngeen di coppati sama yaram bi. Li ma am bariwul.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ñu ngi lay ziar Abdou Aziz, yow fooy taxawaalu ba heure bi ku la yéegal sax yow?
Waaw. Ah, yaa ma yëgal di.
Man.
Xam nga newoon naa la gannaaw bi ma nuyee ñëpp di la sant di la gërëm ci li nga nekk, di la ñaanal nag. Waaye Jiji, yow Jiji, yow réew mi moom, yow Sénégal moom, yow war nga ci Yàlla. Jiji, yow réew mi, yow lii moom réew mu war rek lay doon ba keroog ñu dellu ci Yàlla. Ah Jiji.
Da ngeen dëgg liggéeyu jàmbur.
Jiji, yow war nga ci Yàlla, yow réew mi, yow réew mi nii lay mel ba keroog ñu dellu ci sunu borom.
Est-ce que dëggu leen liggéeyu jàmbur?
Xam nga newoon naa la muumu, xam nga newoon naa la muumu moo jiite réew mi. Waaye kii nekkatu.
Dama ragal ne nag am na gàllaaj gu ñu suul ci benn néew bu dëgër bopp.
Xam nga newoon naa la muumu moo jiite réew mi, waaye kii nekkatul muumu de, kii léegi fakkamaan la. Muumu la woon bu njëkk, waaye léegi nekkatul muumu, parce que léegi temps yi am na fu ma déggee mu waxtaan yi, parce que man muuma laa ko jàppe woon, waaye mais am na fu ma ko seeraat, ma dégg mu wax, ma ne ko kii ndeke ne muumawul, parce que Man mu man ah ki jiite réew mi, bandi bi jiite réew mi.
Kan si? Jamaay de.
Waaw.
Jamaay, xam nga lu ko teree wax?
Xam nga man muuma laa ko jàppe woon, mais keroog am na fu ma ko romb, man ma dégg muy wax, ma ne ndekete kii du muuma, kii am fakkamaan la ndeket.
Jamaay, xam nga lu ko teree wax?
Laa ilaaha
Jamaay doxul ci lu baax. Jamaay doxul ci lu baax.
Jiji gis Jiji Jiji, gis nga Sénégal nag ñun dafa am xoolal.
Keroog ba mu leen nee raay mbote la leen wax jikkoom.
Jiji.
Lu mu def ak yéen day raay rek.
Jiji, gis nga ñun Sénégal Jiji, gis nga ñun Sénégal, Yàlla daf ñu may benn affaire.
Naa leen di dëpp.
Yàlla may nañu xoolal ñu mën a fecc sabar lool buñ teggee sabar. Xam nga amoon ay jamono Grand Dakar bu gaa yi teggee sabar, gis nga nu ñu nit ñi di duggee mën a fecc sabar. Ñun Yàlla def loolu, Yàlla daf ñu ko may, danoo mën a sax fecc sabar. Waaye mais ndekete gis nga Jiji, kii Sénégalais de sa xam ne dégg, mais gis nga kii premier jour bi gaa yi génnee kaso, bi ñu génnee kaso moom ak pro, avant ñuy commencé seen campagne boobu, xam nga ñu ngi woon hôtelu Azalaï boobu, moo ngi sori yaram bu bulo, kii yëre tisiyam bu bulo boobu, bulo marine boobu. Xam nga Ousmane day wax, mais gis nga Sénégal ñun foofu la ñu waroon jàmmee, foofu la ñu waroon xam ne kii booy war xaj, kii a gën a xaj ci àdduna. Ousmane day wax ci kaw, Mais imbécile bi, xoolal lu muy Ousmane di wax yëpp, xoolal regard yi muy def. Ngir Yàlla Jiji, demal nga dellu ci Jiji, demal dellu ci vidéo yooyu Jiju. Sénégalais ndekete la Yàlla jëm laa ilaha ñun ndekete xoolal ni Ousmane di wax yëpp mu ngi naan xoolal wallaay wallaay Ousmane demal rek ba ma toog. Imbécile bi Ousmane a ngi koy yëkkati muy xoolal moom mu ngi muuñu di naan wallaay bu ma toog rek, su ma toogee gaa yi, su ma toogee gaa yi jëppi la. Jiji delluwaat, Jiji ngir Yàlla delluwaatal ci vidéo yi nga xool. Waa ji Ousmane a ngi koy yëkkati mais xoolal waa ji imbécile fu mu toog noonu mu ngi nas yi muy nas. Non mais gis nga barke Seydina Jiji, man gis nga nii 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 jaji Jiji nii nii su may xëyee liggéey Jiji ba keroog may wàcc, ba may wàcc Jiji ci lu xoolal ci loo xalaat ci lu ñaaw rek. Sànq rek benn Congolais moo ma naan yéen temps yi lan moo jot seen président? Ma ne ko ñun amuñu président, ñun xaaj lañ yor ci biir palais ba, parce que ñun dañoo yaakaaroon nit ku baax ku gën lañ yor, mais ndeket ku booy xool ku gën a bon ci àdduna xacce te amul doole, jantalewul, deful dara, taxaw di biiju biiju parce que lan day bu seene à gauche à droite gis ay am na ay takk der yu koy garder kese moo tax muy jéemam biiju biiju ni di def yu kenn xamul. Te temps yii passé gisoo ko mu commencé woon di génnee biceps yi, saa buy génn ay Lacoste lay sol, di sol ay t-shirt di woon nit ñi temps yi maa ngi tërën. Xool leen ko, xoolal ñu muy def. Barke rasulillahi, gis nga Jiji kii lu leer laa leen di wax Jiji, billahi wallahi wa taala Jiji Ousmane Sonko bu jëlul responsabilité am fii ak 6 mois, 6 mois wala ci at yi ñu jëm, ci at bii ñu jëm, Jiji kii xoolal lu ku koy tere toogaat ci réew mi mu nekkaat mu amaat deuxième mandat, man gisuma ko. Wax laa lay wax nag ji, wax naa la ko tey, lii jàppal lii nga denc lii. Kii il faut nit ñi jóg. Xam nga moom ñëwoon na fi, xam nga benn président Mali ñuus ko, xam nga kii nit ñi dañoo war a génn xoolal ñii dee dee xoolal ñu ñuus ko benn yoon, xoolal génn ko ci palais bi. Kii fu mu jëmee réew mi baaxut, imbécile bi fu mu gis nga kii Jiji, nañ waxante dëgg rek, kii dañoo war a commencé wala di tàmbale tey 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 tey. Jiji bu ci nit ñi ragal, bu ci nit ñi ragal dara, kii nañ koy commencé di daggal tey xoolal ba keroog xoolal ñuy naan 2029, parce que kii méritul dara Jiji, kii méritul sax nit ñi di wax ci moom. Kii saaga suba ba ngoon, guddi bëccëg kese la mérité. Man mosuma gis séeréer bu imbécile ni ci àdduna, man dama ko mosul gis. Man ku moom ne woon séeréer yor na jikko yu mel ni man, barke Rasulullah ma weddi la ci àdduna.
Jaajëf.
Yàlla baax na. Non non mais n'importe quoi ce qui se fait
Aziz doy na Abdou Aziz doy na. Man kii Jiji Jiji man kii Jiji man kii Abdou Aziz doy na.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Doy na.
Waaleykum salaam sëñ Mor, ñu ngi lay ziar.
Mor na nga def lii lan la nii tamit?
Grand Jiji, maa ngi lay ziare bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di ziare mboolem ku ne ci panel bi rek.
Ñu ngi koy delloo.
Yàgg naa topp live bi vraiment, yàgg naa suivre te maa ngi rafetlu bu baax a baax ñi ngay doxee ak conseil yi ngay joxe yépp. Man nag dafa am benn témoignage bu ndaw rek bu ma bëggoon def ci ñi nga xam ni patriotes yi nga xam ne dañoo ànd ak Ousmane te yaakaar ko. Dama leen bëgg a wax rek ñoom ñëpp nañ dalal seen xel te ñu xam ki ñu am kan la. Yàlla dogal na man Touba laa dëkk, mais Ziguinchor laa màggee, fii laa jàngi.
Dëgg la.
Mais Ousmane, képp ku xam ci famille bi mu bokk ak yar bi mu am, affaire yu caaxaan yi gars yi di wax ak détails yëpp jegewu ko, maam nekkul sax ci loolu. Beneen bi ci dolli ko nag, woor yu bari tegu ci kawam, man dama jàpp ni cër bu mag bu ko Yàlla nattal la, ndax suñ borom bu lay jox ay xéewalam faak mu nattu la. Ndax boo xoolee depuis 2016 ba léegi lu mu génn dal ci li ci des, métit boo xalaat dal na ci kawam, bu muñ lépp dékku ko. Man nag appel bi may lancé mooy ñun ñi nga xam ñoo ne ci ginnaawam ñoo ko mën a protéger, ñoo ko mën a jàppale. Nan lañ ko mëne? Mooy Pastef mii doon tàmbali, am na yoon ñu jëloon, ñu doon def ay porte à porte di conscientiser nit ñi, di leen wax projet bi lan la. Foofu la ñuy delluwaat, nañ daasaat suñuy carte, waajalaat ko, ndax fi ñu toll nii gars yi fi nekk moom war yi leer na nañ, fi ñu jëm xam nañ ko yëpp, yooyu ñu mën a teg pour jéem a gagné yooyu nañ ko fi def. Nañ waajalaat suñuy carte 2029, suñu demee ñu tegaat Ousmane, parce que Sénégal li ñu ci bëgg nii, tant que Seydina Ousmane Sonko tegul ci kaw bopp réew mi, réforme yi ñu fi bëgg ak révolution ak changement yi ñu fi bëgg duñ ko mën a am, ndax ñi fi jaar, ñi fi jaar dépp dépp moom gis nañ leen, amul ku ci mën a defar réew mi. Ñoo lëkkalowaat ak ñi fi nekkaat tey ci nguur gi di jéem a tegaat dara, ñoo mu ñoo defar réew mi. Kon nag man jàpp naa ne ñun ñi nga xam ni ñooy patriotes yi, nañ waajal suñu carte, waajal 2029, ñu fa Yàlla àggale ak jàmm, ñu àggale suñu mission, teg Seydina Ousmane ci kaw mu defar réew mi, réew mi jàmm am fi. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mboolem ku ne ci panel bi nag. Am na tamit beneen témoignage bu ndaw ma ci bëgg a dolli.
Mooy man ki ma jàngal science physique. Kon bi mu dëkk HLM, mook yaay Ousmane Sonko ñoo seen kër yi ay ñetti kër fa dox. Seedeel na ma ni ma ak menn mag nee na ñoom papay Ousmane jamono biñ ko rajee ci fonction ci état bi, way juru Ousmane wu jigéen moo doon def saa yu masaan fayeeku salaire am, dem jënd vivre yëpp ci guddi, bàyyi ko fa, ñëw jox papa Ousmane facture bu mu xëy ñëw indi ko papa yëpp ni ñu koy defee, te ma Samba yëgul, ma Demba yëgul, te loolu néewaa na ñu ko xam. Kon na nga xam ne Ousmane ku am ngërëmul way jur la, yaayam lu ko liggéeyal lu mag a mag loo xam ne ay caaxaan yi ñuy def yàqu ko. Lu toll ni état depuis 2016 ba léegi ñuy xeex benn doomu aadama mënuñ ci moom dara, ak état ku xam ak doole ji mu am, nga xam ne Ousmane mi Yàlla ko téye. Maa ngi jégalu ci kàddu yi nag tey ziyaare ñëpp, jërë ngeen jëf grand.
Macha Allah.
Merci.
Macha Allah. May wax ne yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéenay waa ahlu projet bi, gëm ko, yaakaar ko, ñi nga xam ne tamit dañoo gaaw ci jaaxle ak tiit, gën leen a yokk seen doole. Bu ma waxee nag lu jëm ci Jomaay, du ngeen ma gëm. Bala ngeen di ñëwaat tombek jaan romb na. Gis nga photocopie moo am diggante Jomaay ak ndaw sële nekk ca dëkkam. Gis nga galgal bi ñu koy roof ak Jomaay mi ñu seete ci weeru koor, ngeen fal ko ci weeru koor, muy dajale triande bëccëgu ndar kam ci bëtu nit ñi. Ñu di ko laaj ndax candidature Ousmane, mu ne engagé wu ko. Kon Jomaay defagu leen dara, Jomaay defagu leen dara. Mais bu Jomaay waree nekk candidat, du mook Ousmane. Jomaay politiku Macky la yor. Li Macky yoroon amuñu lenn luñ ko ci changel ne ko nii nga koy defee, ni ko Macky bëggee woon noonu la koy defee waat. Mais dama leen ne Ousmane gor gor mooy ànd ak moom dem élection. Est-ce que yéen a may dégg? Olof laa làkk nag. Dama bëgg ngeen préparer te dëgër. Gis nga Jomaay mi du ay wax de, am mbuqat la. Bu ma leen nee am mbuqat la nag, mooy mbuqat kàdduy tubaab lay dégg. Mbuqat ci biir nit yu ñuul kàdduy tubaab lay dégg. Est-ce que dégg ngeen ma? Dëgër nag mooy faj mbir mi, du ay jooy. Dëgër ak dëgër bopp. Gis nga dëgër bopp, dëgër bopp plus moo koy faj. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Ma bëgg nag loolu ngeen préparé ci seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Gis nga fi ngeen yeggee ak Macky, kii moo koy gën a yées. Bu dund Ousmane di am rek, bu dund Ousmane di am rek, bu leen yeboo ngeen préparé Jomaay. Gis nga yi muy wax nii yépp, traître, maanaam Jomaay dafa yor traître bu chronique. Xam nga traître bu chronique moom la Jomaay yor. Senghor bi mu fiy tëj Mamadou Dia, dañoo ne xaritam la. Mais Jomaay, il faut ngeen woon ko ne Ousmane du Mamadou Dia. Mais du ay jooy mooy jàkkaarloog Jomaay. Li mu leen jot a def nii, fi mu leen waroon a fekk mooy wut ay préparer xel, mooy armu nit. Ngeen defar seen xel yi mentalement pour mën a jàkkaarloog moom. Lu leer laa leen di wax nag. Bu ngeen wonul Jomaay radicalité bu saf-saf, lim bëgg dina ko def. Ñi ko ciy jàppale tamit, il faut ngeen xamal leen carrément que ni du ñu jot ak gendarmerie, du ñu jot ak police. Police ak gendarmerie ci mbedd xewi na. Beneen système, beneen stratégie muy ñoom. Il faut que ñu xam loolu, parce que réewum Sénégal baaxoogul ay autorité di daanu di dee. Amaguñ loolu pour ñu mën a respecter nit ñi. Parce que bu fekkoon ne considéré nañ nit ñi, nguur gi fi toog dina lijjanti 87 personnes, mais fàtte nañ leen bu yàgg. Parce que ñoom kenn da cee amul xoosu xoosu, wala mbokk kenn da cee amul xoosu xoosu. Kon lépp luñ fi créé ñun, il faut que ñu préparer suñu bopp mentalement pour xam ne ñun jëmuñu ci gendarmerie, jëmuñu ci police. Parce que gendarmerie ak police, luñ fi mës a def, luñ fi mës a def, ñun ak ñoom ñooy continuer dëkk. Mais ñii dañuy dem seen yoon. Ana ñi leen doon def jox ay ordre? Dem nañ.
Kon ñun il faut ñu fexe sàkku ci ñii fi ne, parce que lépp dañ ko fi fekk. Est-ce que dégg ngeen? Kon il faut ngeen préparer seen bopp mentalement. Est-ce que dégg ngeen? Parce que Jomaay moo leen ko wax, askan wu nekk na mu mel rek lay mérité am njiit yu mel noonu. Jomaay leen ko wax, waxantuwul de, waxantuwul nag. Voilà, ma bàyyi keneen mu wax. Lamine wala Babacar.
Ma wax tuuti si Salimata Diop.
Ñëwal.
Mooy scandale Covid bi. Xam nga sànq da nga ko laal, da nga ko cof noonu ci kaw. Boo gisee ñu defal lan lañ def, dañ ko acquitté. Nee nañ ku ñu jiiñ 53 milliards, nga ñëw cautionné 57 milliards. Rapport yi di génnee, di génnee, di génnee, di génnee, di génnee ba génnee ay clim, waaw, ay climatiseur yoo xam ne danga koo jënd ci turu ministère bi, ñu livré la ko ci sa biir kër. Parce que ñi doon def enquête yi, ñoom li nga xamante ni moo di suñu alal moom lañ leen di fayee, l'argent du contribuable. Te ñoom ils font appel à des boîtes privées yoo xam ne dañ leen di fayaat encore xaalis, ñu nekk pendant des années di def enquête. Te ñu ñëw jusqu'au bout, ñu li ñu gis lépp ñu génne ko, teg ko ci kaw table bi, ñun leen lii la def. Léegi ñoom ñu décider que ni ils doivent le mettre en non-lieu. Léegi nag man damay laajte sénégalais yi, fi ñu toll mooy nit dina sàcc 53 milliards Sénégal, ñu defal le non-lieu. Te fii ku fi sàcc xar, ginaar, fas, mbaam xuux, mbaam fas sëf, ñu jël la def la mandat de dépôt un an, door lay juger, tëj la 10 ans.
Ku fi saaga ñu defal la loi traquage, traqué la.
Boo fi taxawee wax lu la metti, ñu traqué la comme un chien, traqué la dans la nature comme un chien, comme un animal en furie, comme un animal enragé, ñu traqué la. Waa léegi man damay laajte.
Nee na Nee na 53 millions la.
53 millions, waaw soxna Yakum, ok, autant pour man 53 millions ba léegi taxul ni.
Man de ku ma Man de fi mu toll man de jànq ku ma traqué laa bëgg seen cottu ndey ñoom ñëpp.
53. Léegi man damay laajte, ñun Sénégal fa lañ toll? Ndax kii taxaw di def li nga xamante ni moom moo di liberté d'expression, ndax kooku la ñu war a dem traqué ji, dem jëli ko indi ko, wala kii nga xamante ni lekk na 53 millions xaalis bu nga xam ne dañ ko génne woon teg ko pour mbas mi, pour ñu jàppale ci ay doomu jàmbur, ñu askanu Sénégal, ay famille war ci dund, war ci faju, war ci téye seen bopp, parce que ay famille yu bari dañ leen confiné woon, mu war leen jàppale ci loolu. Moom mu ëlbatiku jël xaalis boobu noonu pasar pasaree ko, ñu def ay surfacturation. Benn nit comme yow tey ji mën nañ ñu jox nañ la un mille 5 millions, 5 millions boobu noonu sa tur bi, sa même décharge bi mën nañ ci délivrer yeneen six fois 5 millions. Dégg nga bu baax, yeneen six fois 5 millions mën nañ ko génnee yow ci benn tur bi. Bu ñu enquêté ñëw ba ci yow, nga ne man benn 5 millions laa jot. Mais qu'on se dise la vérité, Sénégal lan moo fi am? Léegi nag ñun ñu ñëw ñu ne dañuy traqué ñun ñu yor suñu téléphone, ñun nga xam ne ba muy metti ñoom ñoo doon xëcc chaque jour naan bu leen fay connexion bi, bu leen fay panel yi, continuer leen li ngeen di def baax na, xeex bi mi ngi dal, li ngeen di def mi ngi dal, ñu ngi koy yëg. Ah, léegi ñun lañu war a traqué. Waa léegi ñii nag ñoom, xam ngeen Jomaay lu tax mu def loolu? Bébé de l'année, ngeen baal ma, astafurlah, waxuma Jomaay, bébé de l'année. Xam nga lu tax mu def loolu? Bébé de l'année day xëcc ci coalition wam bi. Bébé de l'année fu mu toll nii, ku mu setal rek da ngay ñëw adhéré ci coalition wam bi. Problème bi mooy ndaw si moom Macky Sall moo dee ci xolam, moom Amadou Ba lay campagnal, moom lay defal lépp. Waa léegi ñun ban gouvernement lañ yor au final?
Yow xanaa xamoo ne Diomaye mooy Macky Sall la.
Dama ne gis ngeen bu ngeen xëyee suba ñu ne leen nouveau premier ministre Amadou Ba, bu mu leen bett. Gis ngeen Amadou Ba patt pataaral ji mu nekk, gis ngeen Amadou Ba patt pataaral ji mu nekk, nga xam ni waxul xolo bu neewul mbu neewul mbaa, daa am luñ ko dig, te liñ ko dig il faut mu noppi. Ay curki jàmm wala na Yàlla yuuxu dina jëf fañ ko foogeewul. Gis nga lu mu leen wax noonu naan leen waaw candidature Seydina Ousmane Sonko engagé wu ko. Waaw, du ko mës a engagé. Xam nga fii man ak yow wax nañ fi téléphone benn jour, Ma wax la ko, ma ni la Jomaay du wax ci candidature bi, te lépp lu Jomaay di def mooy eggale li nga xamante ni tey Macky Sall tegoon na ko pour na saxal candidature Sidna Ousmane Sonko. Nga ne ma sañu lool.
Kan moo la wax loolu?
Eggaguñ ca. Yow nga ne ma eggaguñ ca.
Dama lay dama lay Noq léegi de, man loolu laa la wax.
Te sañul lool. Lan nga ma wax? Eh, sama xel maa ngi ak moom de.
Lan laa la wax?
Laay laa, sama kanam gajaful, sama dara gajaful, sama lépp ngi teng teng.
Fii Fii de sa xel mi déplacé wu na. Man mii ne la Jomaay Jomaay ku ma ne woon Jomaay, déglu ma rek, Jomaay ku ma ne jaan jii di romb dég waa déglu ma rek.
Lan nga ma wax? Nga ni nga ni ma lan? Eggaguñ fa te munu ci dara. Danga ni ma Eggaguñ fa te munu ci dara.
Déglu ma rek. Déglu ma rek.
Man la Yàlla baax na.
Dama la ne Bu ma daje woon ak jaan fii, ñu ne ma Jomaay la, ma ne leen Jomaay la.
Nañ dem.
Est-ce que dégg nga?
Dama ne gis nga li Macky Sall commencé woon pour xañ Seydina Ousmane Sonko nguur gi, Jomaay ci tànk yooyu la nekk, te loolu mooy ñëw am. Xam nga, man avant may arrêté live politique yi, dama cee wax a wax ba sonn, ni leen ñi ngi toog, temps baa ngi dem, li ñu war a wax waxu leen ko. À chaque fois bu ma waxee, ay expert jóge fële ñëw ni ma waaw, loolu du léegi, Mamiranda, t'inquiète, Diomaye mënulul dara Sonko, la candidature de Sonko, elle est nana nii, elle est naa génne ma ay droit ay machin tegal ma ko.
Xam nga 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 booy wër ku yabaate dëgg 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 mooy Mame Miranda. Yow ki la jàngal, yow ki la jàngal Jomaay.
Qu'est-ce que j'ai fait? Yow yaa ma ko jàng.
Wax la njaam gi ci Jomaay.
Waaw.
Wax la njaam gi ci, wax la njaam gi ci Jomaay.
Wax ma njaam gi ci Jomaay yépp.
Wax la yées gi ci Jomaay.
Waaw.
Man nga naan Jomaay dina def nangam, ma ne la mënta nekk.
Non, waxoo loolu, waxoo mënta nekk de. Danga ne ma sañul loolu. Man la baax na, nañ jëm. Yow waxoo mënta nekk de, papa.
Yow gis nga, defal ndànk, xam nga parfois nit di nga yor jëkkër, ñam koo ñama ñam ba dootoo xamati.
Astafurlah, yaa ngi may non, bul ma traversé nag.
Lu àdduna
Non, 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 parce que bébé de l'année, non, non, non.
Traversé nga ma fii de.
Wuy ma, bul ma traversé. Man nag Man xolo man nekkuma Célibataire boo amee bàyyi, déglu ma.
Traversé nga ma fi de. Ku bu dellu si la rek. Ku bu dellu si la. Waaw.
Boo amee bàyyi bu télé célibataire, faaw nga koy traversé parfois. Man nag dooma traversé parce que man je suis une femme mariée, donc tu ne vas pas me traverser.
Waaw, même quand tu es une femme mariée.
Tu ne vas pas me traverser.
Parfois àdduna parfois
Si tu me traverses, je te casse la tête.
Ah bon?
Ouais, you know me.
Yeggaleel ba live bi pare ñu réglé loolu.
Gàttal leen seen waxtaan bi waaye nii dañoo bëgg dugg.
Je te casse la tête bien bon. Voilà. Maintenant, le bébé de l'année.
Mu yow xoolal xoolal Xam nga, may ma tuuti, tëjal sa micro. Xam nga jabaru militaire yi, bu leen yaakaar ne terrain yëpp terrain de guerre la. Fii du armée, fii du armée. Umu Xayri ñëwal, Umu Xayri ñëwal. Ana ma, ana gos bu réew bi ku ko buddi?
Jiji.
Waaw.
Ça va, noo def?
Maa ngi fi, nuyoo amu fi de.
De dama lay baalu àq rek ci Jomaay.
Waxal.
Xam nga man damaa juum, damay nangu juum naa, maa lay baalu àq bu baax.
Yaag sa jëkkër dajale leen ku nekk 100 euros jox ma. Du ma baale gratuit.
Depuis depuis Xam nga depuis 2021 yaa ngi may wax Jomaay mooy kan, may weddi.
Eh taxawal.
Nga may wax may weddi.
Kan moom moo buddi?
Léegi dama lay baalu àq rek.
Bu mu ñaar de. Yéen moo de yéen laay waxal, bu ma kenn buddiwaat.
Waaw dolli ma jox leen ma. Man damay fayeeku baalu Baalu kan moo ko buddi?
Borom laay bi buddiwu ma, bu leen ma buddi fa laa yem nag. Man kenn yéegu fi ba ma buddi ko, bu ma kenn buddi.
Baalu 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 du gratuit. Man duma baalu gratuit.
Waaw.
Parce que yow yow danga ma so yow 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 ñi ma doon topp ci Jomaay yépp di ma bëgg a rey ak wax ju bari, yow yaa ma ci gën a sonal.
Waaye waaye Jiji, fan yii yëpp damay déglu seen live. Xoolal, déglu ma rek. Waaw. Sonal naa la. Wallaay.
Yow yaa ma ci gën a sonal.
De Du ke waaw, nangu naa, parce que xam nga comme Sonko moo ko joxoñoon, Sonko ko joxoñoon te ñu dañoo dégg ndigal, moo tax ma la doon sonal rek. Léegi nag baal ma ak gis nañu, gis nañu, daj nañu. Mais Jiji, chaque fois damay déglu seen live yi, mais yéen xam nga lan ngeen di fàtte? Da ngeen di live, di live, di live, di wax ci opposants yi, di wax ci waa PASTEF, mais vous comptez jamais, vous parlez jamais du peuple sénégalais. Jiji, yéen da ngeen fàtte peuple sénégalais bi ki dafa yeewu. Li ma la doon wax moom laa temps Macky, moom laa lay waxaat, peuple bi dafa yeewu. Gis nga débat yi ñuy def nii yëpp dañuy sonal suñu bopp rek. Gis nga ku nekk ngi toog daas fanaanal. Diomaye amul fu muy jaar nit yi, amul, il n'a qu'à tout faire. Diomaye amul fu muy jaar nit yi ba am deuxième mandat. Sénégalais yi ma gis nii, amul fu mu leen di jaar. Déjà rek soulèvement populaire yi nar am ni syndicat yi, ay étudiants yu kenn xamul, Ousmane Sonko moo tax ba affaire bi deful explosé wul ba léegi.
Wallaahi explosé gul ba léegi. Diomaye li mu nar a ñëw jàkkoonteel du Pastef, du Ousmane Sonko, mais soulèvement populaire bi mu nar a jàkkaarloo dana ko yéem. Du am fu muy aw nit ñi. Noppal leen seen bopp. Man damaa noppal sama bopp. Diomaye amul fu muy aw nit ñi, amul fu muy aw nit ñi, day sonal boppam. Il n'a qu'à tout faire, il a de l'argent, mu ngi taw gaay xaalis. Xam nga sénégalais moom xaalis la bëgg. Ñi dem Diomaye président yëpp xaalis moo leen yóbbu, mais bu ñu duggee urne duñ ko sànnil carte. Yàlla dëgg la bëgg. Noppal leen seen bopp. Wallahi la azim, Diomaye du am deuxième mandat, day sonal boppam. Avant 2020, 2028, 2029 dina gis lu Macky Sall gisul. Yow, Macky Sall, il a été capable de tout, ce que moom lañ fi jëlee. Waxatuma laa Diomaye. Diomaye lu mu sournois sournois, nit ñi xam nañ ko. Yow, déception bi Diomaye teg nit ñi, non, c'est impossible, incroyable mais vrai. Mais peuple bi nañu wóolu peuple bi. Peuple bi dafay yeewu léegi jiji, ñëpp a yeewu, ñëpp ñëpp a yeewu, kenn na la watul. Tey Ousmane Sonko ñi muy àndal, cadre Pastef ñi muy àndal, ñoom ñëpp bu ñu viré woon dem Diomaye président sax, seen jabar yi, seen doom yi, kenn du leen topp. Man maa la wax lii, kenn du leen topp. Diomaye il est perdu. Na jël xaalis caisse noire mu foye ko, def ko lu ko neex, na ko jox waa Diomaye président ñu lekk ko, mais Diomaye du fi am deuxième mandat. Peuple bi yeewu nañ. Diomaye kenn bëggu ko, kenn nawloo ko. Les gens ont voté pour lui à cause de Ousmane Sonko. Mais Diomaye, man j'ai vu beaucoup de gens yoo xam ne photo mënatuñ ko sax xool, mënatuñu xool photo, mënatuñu ko déglu. Ku mel noonu ngeen defee dina am deuxième mandat? Lu mu mënta def du am deuxième mandat. Même tey bu empêché woon candidature Ousmane Sonko, Diomaye du am deuxième mandat. Pour peuple bi ñoo koy sanctionné, wallaahi ñoo koy sanctionné. Maa leen di bàyyi waay. Jiji, merci, bul wax dara, dégg nga? Baal ma àq bu baax a baax.
Baalu ma la de, baalu ma la de.
Ok.
200 euros yaag sa jëkkër, ku nekk 100 euros.
Baal ma. Baal ma waay.
Ku nekk 100 euros, ku nekk 100 euros yaag sa jëkkër, ma baal baale gratuit.
Waa d'accord, amul problème.
Du Yàlla du ko nangu sax.
Waa d'accord.
Li ngeen bëgg dafa yomb.
Wallaay sonal naa la, merci beaucoup.
Acca, kan moo ci topp?
Diomaye kenn mënu koo tere ba du dem deuxième mandat pour muy leer.
Waaye kii fan yebul nit ñi, kii yebul nit ñi. Lamine Diop ñëwal. Lamine, wala ma jox keneen. Yow Tufa, war nga maa woo de, waxum
Waaw, salaamaaleykum.
Ah, acca, waaleykum salaam.
Waaw, ziar nañ leen de. Waaw, gis ngeen day Man ko gis ngeen day mbir mi moom.
Ñu ngi delloo ziar.
Dégg naa.
Waa man dama gis kuy bind Mimi Touré ministre de la justice.
Ah, bu la dara bett kay, Jomaay kay ñëpp lay raxas.
Il a tout mis en place.
Mais Didi, c'est vrai hein.
Gis nga deuxième mandat bi moo koy am ak jàmm.
Maïmouna Ndour Faye léegi la nekk mu ngi Maïmouna Ndour mu ngi live avant Maïmouna Ndour mu ngi live. Maa ngi nuyu ñëpp. Damaa yàqamti dul ba fàtte nuyoo. Avant muy live, am na yeneen patriote yu ko live génne ko ne Mimi Touré dañoo jël benn astuce soi-disant que comme te Ousmane Sonko buñ ko dàqee day génn victimiser wu, léegi dañ koy jéem a pousse à la porte de sortie. Léegi Yacine Fall la ñuy génne, dugal Mimi Touré comme ministre de la justice. Te Maïmouna Ndour Faye confirmé ne ko, nee na samedi, te nee na bu boobaa dinañ xam kan moo nekk Jomaay président ak kan moo nekk Pastef. Te xam ngeen Maïmouna Ndour Faye ci biir la nekk, moom lu mu wax rek xam leen ne am na fu mu ko jëlee. Lii la ñu bëgg daal def. Après nag ça dépendra ñun sénégalais yi nan lañ koy jëlee ak nan la ñuy taxawee. Lii daal la ñu bëgg def: dàq Yacine Fall, andi frustration, jël Mimi Touré. Jàpp leen loolu, bind leen ko.
Élection Élection gi ñëw.
Waaw. Maïmouna Ndour te na ma ko na ma ko déggee daal, ma ngay tëkku moom, mi ngi mel na ñaari mbër yu nar a
Ah, élection gi ñëw. Acca Lamine, ñëwal.
Ngi jëfur de, mu ngi jëfur foofu Lamine bi laay.
jàkkaarloo. Nee na daal samedi la lépp di leer, ni si lay xam ndax ngarale bi da ngarale bi fii am wala yu mel noonu. Nee na samedi lay lépp di leer. Nee na si la ñuy xam.
Ah, du Cheikh Bara nee na leen Maïmouna Ndour mais Cheikh Bara nee na leen Maïmouna Ndour moo yor campagne Diomaye, ngeen weddi ko.
Waaw. Waaw, baax na, mi ngi noonu.
Baax na daal.
Dégg nga.
Dama ci wax.
Moom daal na ma ko gisee muy wax, ñu ngi mel ne daal ku nekk ci loo xam ni lu ñu jekku la daal. Waaw, ndax xam naa ni moom li ma leen mën a waxal, ñun naka jekk loolu lañ bëggoon. Ñun mësuñoo gëm ay coalition Jomaay, mësuñu gëm lii lépp dañuy tey. Yàlla moo ñu jox dëgg, dëgg gi Yàlla moo ñu ko jox, parce que Sonko ak sénégalais yi dafa am loo xam ni tant que ñamuñu ko ak moom duñu bu ñu deewee duñu tàlli. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li am. Léegi nag Jomaay gis naa ko mu commencé wax ay waxam ay nit, parce que ña ngay yebal ñuy wax la ngay wax rek, loolu la ñuy wax, parce que politique bi Yàgguñu fi, waaye liñ fi jot a romb dañuy capturer. Waaw, te lu ñu këru dootul génn ci bopp yi. Loolu moom dafa war a leer. Loolu laa leen wax, ay ndongo daara lañu, këru dong lañu mën. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbir mi mooy gaa yaa ngi génn ci plateau yi, ndax réew mi ku ne xam na ni ku nekk président moom la dëmm yi di topp, dungur yi, ñi nga xamante ni dara mosu leen ñor, ñi ngi woon ci li ngeen leneen. Ñun ba jàmbaar yi di xeex, ñoom ñi ngi woon ci seen bopp. Tey ñoo ñëw di taxaw di génn ci télé yi di dal ci kaw Sonko. Ginnaaw seen baay Macky Sall bi mu fi nekkee, amaana mënoon na wàññi ceeb ak dëluñ, wàññiwu ko. Sonko ñëw wàññi loolu yëpp ba ngeen mën di yóbbu seen kër dara. Waaye comme ay yéen du ngeen ay liggéeykat, ñoom comme duñu ay liggéeykat, ay markat lañu. Ñoom xamuñu sax li saaku ceeb di jar, ndax dañ leen koy jëndal. Jomaay mi ngi yóbbuwaat réew mi comme li ma leen fi doon wax barki démb, di séddale ci alalu askan wi, di ko jox ay nit ñi mu yaakaaree ni dañoo yor ay mbooloo. Mi ngi jël alalu askan wi di ko joxati ay nit, di ko def ay ceeb, di ko dem di ko di dugg di làqatu di ko yóbbu. Mi ngi def loolu. Jomaay fu mu toll nii, sàcc bu Sonko teg ci dossier bu Sonko teg ci taabal bi, Jomaay dana ko bàyyi génne ko non-lieu pour récupérer la. Waaw, loolu la Jomaay nekk. Ànd bi moom ba mu tasee ñun ba ñu demee ba xam ni projet bi lii la ñu Sonko jàngaloon, ñu gis Jomaay di doxee neneen rek, ñun la ñu xamoon ni projet bi moom bi ñu tegoon nii moom pare na, moom bii moom pare nañ ci ñun. Ñun xam nañ ko bu yàgg. Sonko moo fi nekkoon rek bëgg loo xam ni lu leer la, wala bëgg loo xam ni maanaam da koy suturaal wala yeneen ak yeneen. Léegi nag loolu moo fi jeex. Léegi Maïmouna Ndour Faye, da ngaa wax ni ba samedi. Waaw, ba samedi du lépp ci lay leer, ndax Jomaay dafay dem coalition Jomaay président, Sonko coalition kii ay ca. Loolu man moo ñu gënal, loolu moo ñu gënal ñu xam fi ñuy féete. Nga xamante ni discours yi léegi day leer, dégg nga, Sonko di génn di wax li nga xamante ni mooy liy am ak leneen ak leneen. Léegi nga ni Jomaay, nga Maïmouna Ndour Faye mu ni Sonko dafa ni naka Jomaay dàq, Jomaay ni ko man gor laa, duma ko dàq. Kon Jomaay mi ngi ubbi gat gi. Kon ku ne xam na ne Jomaay mi ngi wër di ubbi gat gi, parce que yow yaa ko wax. Xam ngeen ni Jomaay kon ñii di wax ñëpp moo leen wax loo lii fi doon am nii yëpp. Kon Jomaay la. Kon ñun moom mosuñoo juum.
Ça va éclater.
Waaw.
Ça va éclater.
Waaye Ousmane Sonko dafa ne woon le 8 novembre moom moo nekkoon le meeting de clarification. Mujjul nekk le meeting de clarification parce que après ay tànk jàmm dox na ci ba situation bi xaw a revenir à la normale. Même quand les choses ont éclaté après le 8 novembre, maanaam cette fameuse lettre de Diomaye qui confie à Mimi Touré la coalition Diomaye président. Mujjul nekk le meeting de clarification. Samedi bii mooy nekk l'assemblée générale de clarification.
Mooy bu coalition Diomaye.
Voilà, à partir de ce 7 mars, kenn dootul ngarale, jeu bi day leer nañ. Bassirou Diomaye va prendre part à l'assemblée générale au King Fahd Palace. Ñoom structuré nañ li nga xam ne moom mooy la coalition Diomaye président. Il y a des nominations, il y a des gens qui sont portés à des postes politiques. Bassirou Diomaye dem présider assemblée générale bi, ça veut dire que il continue à bénir tout ce que fait Aminata Touré. Te jour boobu ci prise de parole yi, ci ni mbir mi di tëddee, jour boobu lay leer ne Ousmane Sonko sera le candidat de Pastef pour 2029. Bassirou Diomaye Faye sera le candidat de la coalition Diomaye président pour 2029. C'est-à-dire samedi lépp day leer. Samedi ngarale dootul am.
Léegi mu ne est-ce que nga ñuy jox est-ce que ngay jox téléspectateur?
Samedi Samedi ngarale dootul am.
Day leer nañ.
Samedi day leer nañ.
Mais loolu ci intérêt kan la dem?
Maa tëjal tuuti.
Parce que meeting de clarification am na fi.
Maa Miranda tëjal tuuti, tëjal tuuti. Maa Miranda, tëjal tuuti, tëjal tuuti. Xam nga, il faut que ngeen comprendre communication. Gis nga, samedi rien ne se passera. Xam nga ñii luñ bëgg, seen meeting, seen organisation bi ñu def, patriote lañ bëgg a copter pour que ñu ne ñoo ëppale ay vues, ñëpp ñëw nañ seetaan leen. Lii dong lañ ciy seet. Mais lii buñ ko bëggoon a def, jarul communiquer.
Jarul leneen. Jomaay na génn rek dëggal boppam ca biroom ba, moo gën muy woote feneen ak feneen. Gis nga ñii, c'est-à-dire askan wi moo pareegul pareegu mat sëkk, parce que bu askan wi pare woon le 7 du ñu woo Jomaay mu bàyyi ñu fi dem ca xaritu franc-maçon mi ñëw fi bëgg na mu ngi dem di organiser leneen ci alalu askan wi. Mooy askan wi ñoo cotiser, askan wi yëpp ñoo waroon a génn fekk leen foofu, ñu seen ndey boyal leen essence, taal seen ndey ñoom ñëpp, ñoom Maimouna Ndour ak Jomaay ak ñoom ña ñu àndal yëpp, ñu téegal seen ndey ba ñu xam ne réew mi kenn dootu fi gouverner ti. Loolu problème mu askan wi la, parce que lii du lenn lu dul foowe ay nit, lii du lenn lu dul caaxaan, ay kafi kese la. Maanaam dañoo jàpp ne ñun suñuy priorité dund gi ak fi monde bi jëm, ñoom xalaatuñ faa dem. Maanaam ay golo la ñuñ teg ci tool, foo ak cëpp-cëppi kese la ñuy def, du leneen. Lii kese la ñuy def, du leneen nag.
Léegi
Su bàyyi kii wax mu àggale li muy wax, ñu daal koy dagg.
Waaw, mi ngi noonu. Dégg nga, gis nga li Maimouna Ndour Faye noonu di wax. Léegi mi ngi noonu, ñun loolu lañu soxla. Yow kay dëggalal sa bopp rek. Affaire bi loolu la quoi, affaire bi du forcé. Nit moo la joxoñoon, dégg nga, ba mu lay joxoñ waxoo ne woon dàquma jàng. Jour boobu noonu yaa gënoon bëgg neewa fi woon naan parti bi man maa tax mu am ak yooyu yëpp waxoo ko woon, te pourtant mënu nga ko wax de. Bañ la tànnee nga ne noono garaawul, dàquma jàng, tànnal keneen, waxoo ko de. Bañ lay jox bale bi, lii lépp waxoo ko woon de. Nañu waxante dëgg rek nag, lii lépp waxoo ko woon. Kon lii dafa nekk ni màndargay warkat kese la. Ñun moom wax dëgg Yàlla mosoo ñoo neex. Sonko moo la tànnoon rek, waaw.
Gis nga Lamine Lamine, boo bëggee dégg dëgg, Jomaay ñi war a def jëf ndeyam ci réew mi bari nañ de.
Waaw.
Déglul fii lii Jomaay, lii Jomaay ko waxoon.
Wallahi. Demal, demal.
Déglul, déglul bu baax, déglu leen bu baax, déglu leen fii.
Ak pétrole bi nekk fii, gaz bi, war nañoo mën a ubbi fii une nouvelle raffinerie. Buñ ko defaree fii, mën a dem mën a am débouché dans la sous-région bi nga xamante ne amaguñu loolu. Sénégal nekk un pays exportateur de pétrole et de gaz vers les pays africains d'abord. Leneen li mooy ku wax Sénégal, ku wax Foundiougne ak Passy fii, mais fii darkase bare na fi. Est-ce que am na fii usine boo xamante daf koy transformé? Fii lañ koy jëlee di ko jëndee noonu di ko jaay bitim réew. Fii daal dafa mel ne luñ fi def rek dañ ko war a yóbbu bitim réew, ñu defaree ko foofu, andiwaatal ñu ko, ñu jënd ko plus cher. Ba loolu yoon la? Wallaay loolu dina jeex. Bu ngeen bëggee bu jeex, kan ngeen di tànn?
Day duul.
Kan ngeen di tànn? Ku leen tànn?
Ma ne Ma ne tey la wala Waalo gën a ay day duul.
Kii nee naa la, kii nee naa la problème bi du problème mu Ousmane Sonko, du problème mu kenn. Jomaay calli calleem gi mu nekkee ci tool bi nga xam ne dañ ko war a béy, yor suñu jëmbat, rey fi suñuy doom, jënd njiwu, def lu nekk pour béy. Jomaay ñëw di calli calli, nit ñee ko waroon a fekk fa mu nekk di nangam, ñu téegal seen ndey, ñoom ñi fa daje ñëpp boyal seen ndey.
Ni nii nii may wax
Loolu problème mu nit ñi la, du problème mu Ousmane Sonko, du problème mu keneen.
Dëgg la.
Dëggal.
Nii may wax ak yéen, nii may wax ak yéen nii tey, yaakaar naa ne am na ñu doon marché tey ak indien bi nga xamante ni ay mille nangam junni hectare lañ ko jox, muy concurrence ak gars yi. Bu bayee pomme de terre ba ñoral, beneen sénégalais mënul jaay. Loolu la ñuy tànne woon Jomaay, te pourtant wax ji mu wax nii méngoo naag lool de. Dégg nga, maanaam réew mi daal moom ñi fi nekk moom, comme ni ma ko doon waxee rek, ñun sénégalais yi ñooy cotiser, ñun sénégalais yi ñooy rey suñu bopp, waaye dañuy jël suñuy alal di dem di séddoo. Bu ñu ñun sénégalais yi ñooy nekk ci réew mi di bay, ñu ñuy soññ ci mbay. Dégg nga, nga am benn hectare nga ak ki am 1000 hectare, da ngeen mën a yem, da ngeen mën a yem li ngeen def. Mais ki yor 1000 hectare moom dafa ñëw présenté ni dafay bay pour yóbbu bitim réew. Pourquoi mënul bay rek mu yóbbu bitim réew jaay? Mais suuf si fi nekk, sénégalais yi kan moo leen dàq bay? Kan moo dàq bay mbay sénégalais yi? Ndax ñun suufu sénégalais yi mënuñu ko bàyyee sénégalais yi ñuy bayal seen bopp di jaay bitim réew?
Lamine, may ma tuuti. Lamine, may ma tuuti.
Waaw.
Ndey Ndumbe, Ndey Ndumbe, yaa Ndey Fall, nga ne c'est bien, c'est bien fait pour nous. Bi ñu koy def tamit tàgguwuñ la, bi ñu koy def tàgguwuñ la. Nga ñu son sa ndey jéem a toppatoo ci sa bajo boobu, xool ndax laaloo ci sida bi wala déet, moo gën nga toog fii di ñu naan c'est bien fait pour nous. Nous on le règle, noppi wuñ de, on le règle. Te bi ñu koy lijjanti tamit di ko def booba kattoo woon sa ndey nekk fii ci ñun, booba yaa ngi ci doomu xaraam yi, ci doomu xaraam yooyu nga nekk doon tàcc ba ñuy rey suñu doom yi. Kon Ndey Ndumbe waroon ngaa rusa ñëw toog fii Gis nga boo fi duggatee mën ndumbelaan sa cottu ndey léegi. Dégg nga li ma la wax? Katt ngeen seen ndey ñàkk jom tey dem ci seen torox tàngi. Ñàkk ngeen jom trop. Lamine yeggali.
Na raxas ndeyi bajo bi moo gën mu nekk fii di fonto nit ñi doomeraam. Nit ñi am lañu tal ñun ñu ngi teg Am xaj yéen ñu ngi yéen xamoo leen ci fu ñu toll yéen ah.
Caga yu kat seen ndey taxawaalu rek.
Réew mi moom bu fu mu toll nii sax maanaam est-ce que yaakaaroon ne Yàlla warul woon maase la ndey affaire yi benn yoon mu yem fi ah. Pour tourner rek ay problème la quoi, ay doomeram, ay warkat ah. Yow yaa ngi noonu di naan yow bu baaxulee ci ñun du baax ci yow di.
Yow kat sa Moom moom data bi Xaaral tuuti rek.
Bu baaxulee ci ñun du baax ci yow.
Moom mi ngi nekk ci dëkk boo xam ne bu data bi sennee amul gynéco bu ko xoolal. Bu waree wasin kattul ndeyam am njëgu hôpital daraam matul ñuy liggéey mu naan moo baax ci yéen.
Da
Ñun ñu ngi fii Europe di dund doomu cott ndeyam bi sa dara matul ñuy lijjanti sa problème pour mu mat nga naan moo baax ci yéen.
Xamul li xew.
Sa saram ndey rek moo tax nga tudd ndey ndumbe.
Wallaay xamul li xew.
Ndumbe.
Billaay xamuñu li xew. Dañu yaakaar ñun lii ñuy wax nii ñun maanaam Bu doon ne suñu bopp kese la nga yaakaar dinañu toog fii di ko wax.
Ndumbe. Ndey gumbe. Sénégalais.
Ah, nañu waxante dëgg rek. Bu doon ne suñu bopp kese la nga yaakaar dina fii ñun problème mu doomu aadama yi moo tax ñuy wax. Jomaay lépp lu mu waxoon ay fen la.
Wari ngeen de wari ngeen de yow mii yaag Lamine wari ngeen.
Waaw.
Papa yaag Lamine wari ngeen yàgg na.
Non waaw yow non fe non Ndogu naa bu yàgg. Nañu ñu doomeraam lañu quoi.
Waxuñu ndogu dama ne wari ngeen amatu leen.
Nañu waxante dëgg quoi. Ah, dañu yaakaar ni maanaam yow dañu yaakaar ni maanaam ñun bu doon lii bu doon ñun kese la dinañu toog fii di xeex. Ah, Yàlla def ci ñun ay nitu àjjana, ñu doon ay nitu àjjana, am yërmande, am yërmande ci sénégalais yi. Sénégalais yaa ngi jaay gauche ak droite, ñu ngi jooy gauche ak droite. Baykat yi ya ñu waxoon yañ leen promesse woon naan dañ leen koy jox, nañu def ay groupement nañ leen koy jox, gaa yaa ngi demandé, dara lañ leen joxul, dara joxuñu leen ko, joxuñu dara sénégalais. Ñu ngi leen bàyyi ñuy débrouiller seen bopp te lépp man maa ngi ci terrain bi, maa ngi xam liy xew. Dara la fi Jomaay deful fii daal, sàcc yi la fi nekk di libéré, dégg nga. Markatu taati la ñu bàyyi fii ah.
Lamine, dogguma la sax. Lamine, dogguma la. Est-ce que xam nga ne Sénégal tey dañoo grève?
Waaw.
Xam nga lan lañ doon sànni ci mbedd yi, ci tali bi?
Waaw. Ay pomme de terre xaw ma soble bi xaw ma.
Pomme de terre yeeg soble Pomme de terre bi ak soble bi lañ doon sànni ci tali bi parce que dañuy grève, dañoo mer.
Waaw. Nga Waaw, nga gis sénégalais yi xiif za waaw.
Xam nga Diomaye Faye doomu xaraam la. Xam nga lu tax ma ne la imbécile la?
Waaw.
Temps bu ñu nekk fii di def politique politicienne, Ousmane Sonko mu ngi xar tànk tubayam. Ousmane Sonko barki démb ba léegi mu ngi wër kër famille supporters yi ci xaalisam, ci ñaqam, di leen jox ci sutura te kenn yëgul. Diomaye ñu war a nekk ci réew mi liggéey, mu nekk di woote di andi yóbbu palais, génnal palais, dem azalaay, génn azalaay, di def politique politicienne ba mu waral ko mu ne day jël kii génne ko pour andi Mimi Touré.
Rawal.
Xam nga loolu pour lan la? Dégg naa ci dossier bi dañu ne Mimi Touré dañ koy andi pour waajal ko pour que après ñu créer le dossier Ousmane Sonko ne moom li fi xewoon moom moo defoon injure pour que boy yi génn ñu rey leen. Loolu la ñuy waajal, moo tax ñu bëgg fal Mimi Touré ministre de la justice. Ñu yëgee ko noonu.
Fëri yu kamaare.
Ma wax leen benn affaire. Yéen waa APR yi, yéen a ngi utiliser mot boo xam ne xamu leen ko. Lii yëpp yéen ñu ko teg. Pourtant bu ngeen waxtaanee ak seen njëganaay, waxtaanee ak seen xel, yéen a ñu ko teg. Lu tax ngeen teg ñu ko? Ñun kañu ngemboon pour fal ko, yéen a ko xañ mu bokk. Yéen a ñu obligé ci kii fi ne. Mais du woon suñu xalaat, départ ñoo moom, xalaatuñ ko woon. Ci 10 fan lañ ko tànn. Ci jëfu kan la? Yéen waa APR, seen baay Macky Sall moo ko def. Moo tax da ngeen di utiliser wax boobu. Wax naa ak yéen ci kàddu yëpp, wax naa ak yéen ci man ci xalaat yëpp, wax naa ak yéen ci côté yëpp. Mais ñàkk xam wax ak ñàkk xam def ak ñàkk xam jëf ak ñàkk xam àdduna moo leen tax di topp di wut na ay lii yëpp yéen a ñu ko teg. Lii yëpp ñi ko fi teg mooy ñan? Ñi doon tàcc, ñi doon rayaate démb. Lii yëpp ñi ñu ko teg mooy ñi doon tàcc, ñi sàcc alalu réew mi. Lii yëpp ñi ñu ko teg mooy ñi nga xam ne ñemewuñu woon seeni nit di jël ay jigéen di leen yóbbu Dubaay, di leen ubbil ay magasin, ñu ñemee toog duut leen baaraam comme ñun ni ñuy def. Malgré que ñu bëggoon faluñu ko, fal na koo xam ne doomu xaram la, mu ànd ak ay doomu xaram ci ginnaaw yoo xam ne dañoo laqatu woon, kenn xamu leen, te terewul ñun ñu ngi leen di duut baaraam. Kon seen ñàkk nekk nit moo tax ma ne leen APR yéen wax da leen warut, parce que li ngeen di wax yéen ci màttay ngeen di nekk, gëmu leen ba léegi sax ne Yàlla am na.
Suñ leen nee weer a ngi, ngeen ne du weer. Ndax bajo ngeen yor, ngeen ne yoru leen bajo, éponge ngeen yor, sullu bu ñëw dugg ca. Dañ ko war a garder pour benn, ngeen bañ. Tuun kenn du ko toj, ngeen nangu dem bale ko. Duus la, ngeen bañ, ruux fa seen sullu yi. Jigéen day yem ci benn, ngeen wut 10. Moo tax wax ak yéen parfois du neex. Moo tax dama leen di saaga rek, parce que du ma jël sama temps di am lu ma leen di wax lu rafet ngeen di yeewu. Na keneen jël.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu Yéen ñi ma fi fekk.
Miel. Miel nee na Miel nee na salon de massage. Miel, salon de massage da ngay laaj sa ndey ak sa baay ndax mas nañoo maasante, waaw wala déet, ak lu la tax a juddu. Looloo waral salon de massage. Da ngay laaj sa ndey ak sa baay nuñ defante, dañ doon dóorante di kattante pour nga juddu wala dañ doon maasante. Raayante moom am na fa, bu fa amul nga wax ma, ma xool ndax ñoom ay xaj lañ wala ay nit. Looloo waral salon de massage. Sa cottu ndey, demal continuer.
Général, maa ngi leen di ziar.
Waaw, man Tëddi naa.
Maa ngi
Ngay yaa ngi xorom rek, doo leen bàyyi nag waa commentaire yi.
Cin lee saful xorom, te kuy togg di nga xorom.
Ah, xorom si dafa bëri.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar.
Ndox mee bari.
Ñu ngi lay
Parfois dafay métti loolu sax ci xol nga dégg yenn yi comme Mimi, ministre de la justice xaw ma. Parfois sax bu ñuy waxaat di waxaat ci ñee ci seeni programme, dafay métti trop ci xol et tu as envie de pleurer, tu as envie de quitter le Sénégal, parce que boo xalaataatee fu ñu jugee ak tey fu ñu dal nii, sa xol bi day métti, tu n'as même pas envie de continuer. Ma doon laaj nag ne ñu ngi focaliser wu trop ci Jomaay, ci coalition, ci député yi. Mu am nag suñu arme boo xamante ne ñu ñoo ko moomal suñu bopp, muy suñu pièce d'identité yi nga xamante ne dafa war a jeex 2027. Ma ne loolu buñ ci focaliser wul, pour man ñu ngi xeex ci zéro, parce que combat bi nga xamante ne moom lañ bëgg a daan 2029 la ñu jël pro teg ko ci bopp réew mi. Man, pour man, métit bi dafa doy daal, ñu ciy insister di ci wax ni ça fait trop mal. Jéem a muñ, concentré wu ci 2029, ñu dégager fi punaise yi, parce que à force ñu ciy wax, man Diomaye mënatuma ko gis sax par peinture, parce que il a fait trop de mal. Koo xamante ne moom moo la sang ba nga set, présenté la Sénégalais yi, dem na ba di lay tagg, dem na ba di lay bàkk, wàccee boppam, dem na ba ne billaay kii sax man moom moo ma gën. Xanaa boo doon xalaat yéen ñi, boo doon xalaat trahison, ngay xalaat di jël ay pire ennemi ñoo xamante ni démb ak barki démb ñoom ñoo doon taxaw di ko yàq musiba, di ko waxal lu bon, di ko seddal lu bon, di teg ci dërëm bi ay tuuma yoo xamante ne leer na leen ne bu leen Yàlla jëloon léegi laaj leen, nañ xam ne carrément li ñu wax ni du dëgg. Mu sañ a jël loolu teg ko ci kaw gor gu set wecc.
Waa lii tamit di ngeen ci wax. Moo ko tey de, jarul di tëj micro jànq bi.
Mu sañ a
Soxna si, may ma tuuti, tëjal sa micro rek, ubbi leen micro. Moo ko tey de. Sànq lañ ci xuloo ba ma enregistré ko, war ko defal live spécial. Yéen aken day déglu ngoyaan, aken day déglu ngoyaan. Fi jamono bi toll, fi réew mi toll, mu tëdd këram di déglu ngoyaan. Ma woo ko wàññil sa ngoyaan bi, mu bañ. Waa Miranda nekku fi xanaa.
Neex na.
Dama dama leen
Ay waay imam, ni nga dugg see neex na, macha allah.
Waa la Diva, du ngeen ubbi seen micro ngeen wax ak kii seen papa ji.
Dama leen a Dama leen a fekk, xam nga, damaa ñëw léegi gis leen ngeen mel na ay xojog yuñ jàpp, ngeen triste. Jomaay am jomaay indi jomaay dafa metti, seen xol yi tàng. Man maa ngi bëgge yéen léegi nag, déglu leen nag, ñun man meruma.
La yaa am fula de, yaa am fula. Ah, lii dafa neex. Imam, lii neex na trop.
Sama xol bi dafa frigidaire.
Yaa imam, lii saf na, neex na.
Ngooy Déglu leen rek, yéen da ngeen a am ndam ba noppi di bëtt seeni bët di jooy. Yéen liggéey kontaan leen, lekk leen, naan leen, tëdd leen. Man maa ngi jaaxaan jigéen sànq damaa dog mu di ma woo, ma ne ko bul ma woo di ma wax waxi diw ak diw ak diw. Man damay déglu ngoyaan. Déglu leen fii.
Na ñëpp porter plainte.
Da ngeen di béggee, bég leen. Ousmane Sonko jëlee ngeen bég te ngeen liggéey. Dañu massifier te bég. Réew mi dañ koo poñe. Lu ngeen di mere que ay coalition gétt bëye ki ay ñoo xam ne benn ñebbe ci cin bu tëë ñor ngeen nekk fii. Yéen ku fi am buzz yéen a ko may. Parce que du ngeen lekk ba suur, nelaw ba màndi, toog di xàqataay ak kafaka ree, nekk fii lu ne ngeen nekk ci. Ousmane nee na yéenay créé problème yi, da ngeen di fekk fu dara newul ngeen fay créé ay problème. Ah waay waay waay, bég leen waay ah.
Bañ waaw.
Man maa nga ci démb Sénégal yu démb di béggee man.
Lay wax nga dëgg.
Ah.
Ah waaw, lay wax nga dëgg walaay.
Bu pënd bi wuree ko ku ne da nga xam ku mën sa baay.
Waaw.
Comme ngelaw li tàmbaleegul, kum neex wax lu la neex, mais bu pënd bi wuree ku nekk da nga xam ku mën sa baay.
Te bii dëgg.
Di leen lekk, di nelaw, di nappaaje, di déglu, di dellu ci mag ñi.
Waaw.
Dégg nga maam, te ngeen ba làppato yi nekk fii di leen benn ñebbe ci cin ñaan dañuy congrès ki dañuy yu kenn xamul, man taluma leen. Ba pënd bi wuri ah.
Lay wax nga dëgg.
Te aken te maa dem andi sama grand mbubu bi, lii mënoon naa koy yaaba de fecc bi.
Ndeysaan.
Fecc bi rek laa mën.
Damaa bëgg nga del organiser soirée ngoon, teg musique, gars yi di fecc ak bége fii live. Yooyu laa bëgg ngeen koy def léegi, di xawaa rek, dégg nga maam, folklore ngeen di béggee. Mun leen a dëkk ci naqar rek ak leen metti bés bu nekk, dee leen féeral seen xol yi.
Waaw, man ma defe ne sama bàjjen la ñuy paree fal ministre de la justice.
Sa ban bàjjen?
Ah, ñaata bàjjen laa am ci réew mi?
Xam nga li may waxatee gi, maa ngi bëgg a changer débat bi, ñuy wax suñuy waxi bopp ak suñu bëggee ngay dellu fa ngeen fi ma leen fekkoon léegi. Bi ma leen fekkee, yéen a ngi mel ne ñu tawte muusu naan ay diw ndax mer ak triste. Du ngeen bëggee seen xol yi, naafile seen i naafile, déglu seen i ngooyaan, dem ngi Sénégal yu démb ak barki démb. Ñun Sénégal ñun la ñu àndal, te lu ñu gën a avancé mbir mi di gën a leer. Lu fi xew rek ñun lay dimbali, parce que dafa am ay almboodo ak i tàppete ki ay làppato yu làqatu ci lëndëm lëndëm gi. Kon kay bu làmp yi tàkkee ñëpp dinañ leer, c'est bien, alhamdulilah. Yéen kay na ku nekk jël sa yetu kel bi ñu doon xeexee, yetu kel bi téye rek, taxaw ci bopp koñ bi, nel fondang boo gis ñu wat ko rek, xamal leen na fay la bokk, na yet wi dal. Te ngeen déglu ji seeni ngoyaan. Ku mën a fekk ne fecc, ku mën a togg mbaxal na togg mbaxal, ku mën a massifier na massifier. Réew mi dañ koo pañoo baboor triboor, kenn du fi yëngu. Jomaay ñëpp ci yem, ku fi yëngu ñu door la yet. Waaw, dañoo xeex ba gañe de, fii kenn gañewul, ñun ñoo gañe. Ku fi yëngu yetu kel wi dina dal ci sa kaw bopp bi. Nañ déglu suñu musique waaye ah, bu ñu kenn fontoo.
Ndeysaan, waaw.
Ngeen baal ma de.
Non.
Ngeen baal ma de, daa jëm mag, lii moom nattu la.
Ndeysaan.
Ngeen maa ngi leen di jéggalu, maa ngi leen di jéggalu, maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu jullit yi, maa ngi leen di jéggalu.
Noppi noppi, dañuy déglu, noppi, bàyyi ñu savouré.
Dama leen a indil ay onde positive. Àdduna dafa am ay onde positive, am ay onde négative.
Son bi nu mu tudd?
Gis nga onde yu Négative mooy naqar, naqari, naqari.
seet ko.
Bu yàggee day yàq sa xol, day yàq sa deret, da ngay stressé, da ngay feebar, doo mën a concentré wu xeex bi nga war si doo ko def. Di leen def ay live yu leen indil ay onde yu positive, ngeen di bégee. Comme ça bu ngeen jógee di xeex day fekk ngeen préparé wu, ngeen nekk en forme. Mais su ngeen di mer tout le temps, daf leen di affaiblir. Su ngeen waree xeex da ngeen di faible. Lii lu ko dàq lii, xam nga lii.
Waaw, te lii rek nga ñu mën a forcer.
Xam nga li Jomaay xamul.
Lii rek nga ñu mën a forcer.
Xam nga li Jomaay xamul, lii bu ko xamoon li muy def yëpp du ko def. Bu ñu xamoon Sénégal, xam la profondeur de ce pays, xam ne ñun on a le Sénégal dans le sang, dañuy xeex, suñu bakkan lañ ci teg. Parce que réew mi lii moo tax mun ñu koo sàggane, yi yu neex yi moo tax duñ ci baal kenn. Mu di ñuy fontoo, daf ñoo xamul. Nee na ci palais bi la dëkk, nee na moom ci palais bi la dëkk, suñu palais bi nee na fa la dëkk, nee na mooy këram. Xam nga ne kii suñu palais bi mu dama ko defaraat ndax sama njaboot gi dañoo xajul ci palais bi, moo tax ma ko doon defaraat. Ma ne ko yow xanaa ji moo doon daaj bag yi. Lii xam nga lii fi dafa mujj xoromu lool. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, leen ziar, di delloo kàddu gi. Bu ngeen bëggee animé rek ngeen wax ma bës ci bouton bi.
Soxna si, yeggali li nga doon wax. Ngeen baal ma àq de, ngeen baal ma àq yéen jullit yi, maa ngi leen di baalu àq julliti Sénégal yi. Acca soxna si, yeggali yow fi nga taxaw.
Commando Baye ngi ñëw de, missile yi, commando Baye, missile yi.
Soxna si, yeggali la ngeen tur bi nan la sax?
Non, général ji C'était loolu la woon, j'ai même perdu le fil ak grand Akhenaton. Bon, man li ma doon laajte rek, fi ma doon taxaw rek mooy par rapport ak carte d'identité yi, parce que pour man daal loolu moo war a nekk suñu arme. Dëgg la, kaas bi, panel yi, taal bi, wax bi, c'est très important, parce que ñoom ñu ngi koy yëg ba di ko kaas, ñu ngi koy yëg bay bëgg a lancer ay yu kenn xamul. Donc du coup man, pour man, buñ ci dolliwaatoon daal di xalaataale carte d'identité yi, ñu jéem a xool de ñi nga xamante ne dañuy jeexal 2027, ñu mën a préparer pour 2029 ak élection kii yi di ñëw, ñu jéem a jël daal pour teg ko ci bopp réew mi, dégager fii ñi, parce que xam naa ne buñ leen moytuwul suñuy xol dina dagg ba jeex balaa ñoo yegg 2029.
Macha allah. Macha allah.
Ce fut un plaisir nag partager ak yow live, vraiment. Merci beaucoup.
Macha allah, xamee wu ma woon sa kii, dinaa la di jël ngir pour ngay mën di jàllale sa message.
D'accord.
Ay ca Ku ci topp, Tufa wala Fall wala Diva, kuy ñëw?
Merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yow Tufa, boo paree woo ma waay.
Waa, naa la woo. Incha allah.
Waaye damaa yóbbante woon.
Waa, baax na waa, incha allah dinaa la woo. Waa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ziar ñi ma fekk ci panel bi ñëpp, nuyu naa leen, ziar leen bu baax. Affaire daal man xam nga lu ma siy bañ, dama stressé wu man moom dépassé naa ko moom. Man moom dépassé naa foofu. Président boo xam ne day toog naan leen yéen a ko dimbale woon sax mu am ay abonné, naan leen cliquer leen fii rek ngeen baal ñu, ngeen may ñu ko. Léegi ki ngeen ko may ba cliquer ko, ngeen dimbale ko ay abonné am jukk abonné sax amu ko woon, moo taxaw ci réseau bi wax ko ñëpp di dégg. Man kooku man amul lu may tiit si moom, man moom ragaluma ko moom. Man ay jomaa yi moom di tiit ci moom, man nekkuma fi sax di tiit ci ay jamu ko ñaata. Man ñuñ focus si la ñu war a focus si ñoo ko ëpp doole.
May ñu ko rek Di cliquer ci abonné ba lu xew ñu mën leen ci alerter, ñu yëg ko, bokk ci ñu koy teel a yëg. Kon nii nu mu tuuti tuuti xanaa ñu war a mën a romb 70 000, 80 000 wala sax 100 000 abonné.
Dëgg de.
Tufa, yàggalil.
Mbaxanaam mi di ma saf gafak ak fas guñ def am pepp. Waaw, na ngeen ko abonné comme ça mu mat 70 000 francs. Doful, wax na dëgg de. Yéen tam di leen abonné, di leen cliquer, di leen partagé. Noonu la def di ba dugg ci palais bi, nee na këram la. Mbaxanaam mi di ma saf gafak ak fas
May delluwaat rek fi ma doon doore, jàppaleen ci ndax chaîne bi seen chaîne la, mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné ba lu xew ñu mën leen ci alerter, ñu yëg ko, bokk ci ñu koy teel a yëg.
jàpp leen ci ba bëgg di cliquer ñu may la ko ak sa baaraam bi di ma saf puso def lépp def nañ Waaw, ñoo ngi bëgg a dee.
Kon nii Nu mu tuuti tuuti xanaa ñu war a mën a romb 70 000, 80 000 wala sax 100 000 abonné.
Arrêté kay moom. Ëpp na ko. Deux waaw 2 millions de voix lañ la jox, 2 millions yóbbu la ci palais bi.
Kon may delluwaat rek fi ma doon doore, jàppaleen ci ndax chaîne bi seen chaîne la, Mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné
Nga fontoo ñu di ànd ak ñoo xam ne tekkiwuñ dara. Cliquer nañ bay bëgg a dee. Cliquer moo dugal ci palais bi, cliquer. Dañoo cliquer ba abonné mënu dugal ci palais bi.
ñu mën leen ci alerter, ñu yëg ko, bokk ci ñu koy teel a yëg.
Nga dañuy fontoo tey sa mbaxane bi dima saf gafag ak fas gu ñu def am pepp. Nga naan cliquer ak sa baaraam bi dima saf puso. Cliquer leen comme ça lu mu dee dee ngeen may ñu.
Nogay
Ñun may ñu la, da nga doon sarax ba dugal la ci palais bi.
defaraalal tee.
Nga dañuy fontoo tey.
Tee tee.
Billahi da nga xam ne bési ponk la koy bay, mi ngi suñu kanam. Continuer leen.
Acca, kan moo doon wax?
Nii
Tufa ñëwal. Man dama xam ni ma yëngale akan xam nga daa ñëwee ay way, mais xam naa ne bu ma laalee jomaay rek way yet mu dellu tey, mu ñëwaat ci tey, du dem démb, day ñëwaat.
Papa Akhenaton, maa ngi lay ziar, am na solo.
Ci kanamam gii su ma ko xoolee kanamam gii su ma xoolee bombe iranien yi, bombe yi ci catu bombe yi, kanamam gi rek la ma jox, kanamam gu sew gi di ma saf catu bombe iranien yi, su ma ko xoolee du ma ci mën dara.
Daf may faj.
Non, laisse tomber quoi.
Safurla safurla ñaw.
Kooku de commando bàyyi laa koy yóbbul, commando bàyyi laa koy yóbbul.
Moo ko moom lay laaj de fan yi moom lay laaj de.
Sama ndey Ay waay.
Kon bu taxawee fii ñi naan damaa stressé, man laay bañ, man moom bëgguma dégg stressé, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi dee waay.
Yow ñoo xamante ne ni ñoom amuñu fi benn xam-xam lañu amul. Ñoom réseau bi ay saaga lañ leen fi doon defal, di leen fi yokk doole, ñi ñuy abonné ñoom ñooñ di partagé, ñoom ñi tey député yi taxawaal di xulleeku nii. Man lijjantiwuma leen, man lijjantiwuma Jomaay sax bay lijjanti keneen, ndax man mënumaa jël benn affaire. Ay diaspora xeex a xeex a xeex, jël seen alal, seen doole, seen lépp joxe ko. Ay xale xeex a xeex a xeex ba seen bakkan des ci deret lépp. Yow nga toog tey amoo looy war a mën a def askan bi, nga jëm jëli ji ñoo xamante ne nii ñu jëloon gànnaay la, nga jël gànnaay la di ko xeex ak ñoom.
Fu ngeen taseeg moom na ngeen ko paqueté, colis ko, yónnee ko Iran. Iran ay bombe la ñuy wër moom, bu ñu koy gis di ko dugal ci seen bombe bi, kanamam gi bu ñu koy gis di ko sànni, di ko sànni saoudien yi, ku ko gis na nga ko paqueté, ça coûte cher nag. Kanamam gi iranien yi bu ñu koy gis di ko génn dañ koy jaawaleeg bombe. Continuer.
Bés bu ñu Yàlla dogalee da ñoom ñu soxla ko, billaahi ñu jox leen, ñu jox ko ko, amaluñu benn njëriñ ji. Billaahi bés bu ñu soxla woon fii Sénégal fii benn militaire di dem, ndax moom moomu rek doy na militaire ak policier, jër nañ koo yóbbu, ndax ñooñu ay doomi jàmbur lañ. Waaye moom mii jur na léegi mu fajul dara, mooy yara dal, moom yara dal la di, moom yara dal la di, ndax dañ ko falee ba léegi ñun moom ñu jamonoy Macky Sall sax moom fi mu ne nii moom ñoo yem àtte. Jomaay amul dara loo xam ne nii mën nga koo gis ne yow Jomaay jug na de. Man daal man li ma naqare ci moom dafa bëri, moo tax dootuma ko stressé wu. Man dama kaa teeloon a sóoraale, mais damaa ñemewul woon ki ma ko waxoon. Man rakk aaw bi moo nekkoon domaine, dama koy wax, du ma wax sax turam. Moo taxawoon ne ma carrément Fatou, ma ne ko naa, mu ne ma bul mës a dem coalition Jomaay, mu ne ma bul mës a dem coalition Jomaay, loolu laa lay wax. Barki Yàlla ba ma koy wax boobu ñu ngi soog a ànd ak Abdou Lahad Ndiaye. Abdou Lahad Ndiaye woote fi boobu, moom moo njëkk a taxawal coalition bi, mooy bi muy dem rek, biñ koy fal rek. Mooy waaye moom mi nga xam ne mooy rakk jabar moo ma waxoon ne ma carrément kaay ma ñëw bureau, mu ne ma Taxaw.
Yow waa Louga nga, yow waa Louga nga.
Ah, waa Louga laa.
Waa Louga, ah ok.
Waa Dakar laa jógee sëy si fa.
Waaw kay, Abdourahmane Ndiaye, Abdourahmane Ndiaye, Abdourahmane Kële. Abdourahmane bi nga tuddule ah.
Abdou Lahad Ndiaye.
Abdoulahad Ndiaye.
Waaw.
Waaw moom, waaw, daañu ci dikk après moom Abdourahmane Ndiaye.
Waaw.
Di tegal foofu sa baaraam. Léegi may wax ne. May wax ne yéen Jomaay xeexul, Jomaay du xeex de, ba ñuy xeex xeexul, musta xeex, moom du xeex de. Mais Jomaay dafa am côté boo xam ne yéen seetluwu leen ko ci moom. Jomaay ni ngeen di xeex ak moom mooy Jomaay da ngeen di topp ay xeeloom, xeeb xool ay doxam, xool ay gestam ak kiyam. Jomaay dafa comique. Jomaay xeex bi ngeen di xeex ak moom mooy ni mu mel. Gis nga dugal naa ko fi léegi, wax leen kanam gi ni mu mel ak yooyu. Jomaay loolu noonu la ñuy xeex ak moom. Toog naa fi live ne leen Jomaay wérul, dañ ko war a yóbbu hôpital, ubbi bopp bi xool ba xam am na wiisam yoo xam ne seere na. Ngeen di xàqataay di ree. Jomaay dafa wérul, billahi wallahi Jomaay wérul. Te man du ma waxantu, du ma waat. Yéen da ngeen fi nekk di xeex Jomaay, li ngeen di wax yëgu ko. Jomaay boppam bi bu ngeen ko doon saaga ba suba di wax lu kenn faalewu leen. Jomaay loolu dérangé wu ko. Jomaay li ko gën a dérangé mooy li nekk ci moom te mu leen koy nëbb, mooy Jomaay dafa feebar, bopp bi baaxul, Jomaay wérul te yéen xamu leen ko. Léegi feebaru Jomaay boobu ngeen war a génne teg ko ci ko table gi di ko disséquer benn par benn, parce que Jomaay saa yu xëyee moo leen di wane ne wérul ci ay gestuel am, ci comportement am, ci ni muy soloo. Dégg naa ay dàll basket lay dem Colobane rangale ba pale ba yëpp ay basket la, ay Air Force One lay sol, sol costume teg ci ay Force One. Xool leen ni muy solo, xool leen ni mu leen di xoolee. Wax naa leen ne Jomaay wérul. Jomaay su wérul, Ousmane Sonko boo koy jëndee diw da nga koy jëndee sax ku ko jar. Mais jigi yow da nga fekk Ousmane Sonko nga di ko jëndee walaatu diwlin. Ousmane Sonko mi nga xam ne picc yi naaw sax xam nañ ne réew mi moo ko poñe, fal la yow mi mu la fal, yow ngay ànd ak ay walaatu diwlin ak ay ñoo xam ne dégg nga maam si siwu sax ca maanaam siwu bu ñu sawee ba noppi duñ toqal mu amuñu luñ siwoo, ngay ànd ak ñoom di yagar yagar yi, kooku wéru. Fi ngeen war a laay fee laay fu leen fa du ay di ko xasaki di saaga di ko dal ci koom, déedéet. Moom daf ñoo jox ay armes yoo xam ne moom dafa wérul. C'est Sénégal dafa am président bu wérul, c'est la première fois Sénégal am ko. C'est un danger pour ce pays. Du ay xas, ay saaga, ay dal ci koom de, dafa président bi dafa wérul laa la wax. Ndax li mu def nii ku wérul kese moo ko mën def, nit normal mënut a def li muy def. Naka ngay wére fekk ñoo àndal 10 at nga jéem leen a fal, mënoo leen a fal, ñu fal la ci 10 fan yaa ko wax. Nga wëlbatiku ne da nga leen di bàyyi di ànd ak koo xam ne barki démb la ànd ak yow, bi mu ànd ak yow matagul weer, nga mën koo jël ne doo ko bàyyi, ndax boo ko bàyyee dañ naan da nga koo trahir. Mais ñi nga àndal 10 at moom mën nga leen a bàyyi, kii wér na, kii bopp bi baaxul. Yéen ñii nag nekk fi jàppee ko nit ba def ko morom, di ko moromoo, di xool lu muy def ak di dal ci kawam ak yooyu, yéen wéru leen. Yéen ñii dal ci kawam, yéen tamit wéru leen, moo leen gën a wér sax moom.
Te xamu leen ko. Du nit. Waxam yépp c'est contradictoire. Lépp lu mu la wax bu gannaaw suba mu xëy def safaan bi. Mais nag Sénégal, sama benn xarit dafa jóge États-Unis dem Sénégal, ñibbi ne ma Sénégal 99% sénégalais yi dañoo feebar. Ma ne ko lu tax nga wax ko? Ma ree, mu ne ma non, c'est sérieux, je te dis. Mu ne ma Amérique dama fa yàgg, mais bi ma demee Sénégal ñëpp a feebar. Mu ne ma ñii dugg ci oto yi, borom 4x4 yeeg borom Mercedes yi, milliardaires yi ñuy dugg, mu ne ma ñëpp a feebar. Mu ne ma feebar mental la ñu am, moo tax kenn du xam, moo tax mën ngaa nekk seen biir, nekk feebar, nekk ku wéradi, mais kenn du ko xam, la maladie mentale. Sénégal nag, bala ñu ne da ngaa feebar nga yenu say dàll, nekk dof, nekk ci mbedd yi. Mais dof yaa ngi ci biir kër yi, seen climatiseur yi tàkk, ñu yor ay 4x4 ak yu dugg ci biir yi, billaahi. Mais loolu sénégalais yéen mën leen ko xam.
Non mais man loolu la, loolu aken man dama yàgg wax ne wér man day gay ku wéradi mooy première ñu jox la li ñëpp bokk, nga yenu ko ne ko duraam, mu leer la ne lii diñ ci lekk, say njaboot lekk ci, mais ñaata milliards benn nit mën ko yenu.
Mais loolu Ñu nekk fii di xeex ak moom, mais dafa kii dañ ko war a yóbbu, dañ ko war a yóbbu faji ko. Dañ ko war a faji kii. Diomaye waruñu ko mere de, dañ ko war a yërëm, yedd ko, jël ay mbokkam, jël ko ñu dem faji ko, xool ku ko mën a faj ñu faj ko. Du caaxaan de. Te gis nga mbuucaa mbuuj yi mu àndal nii, fel yeeg matt yeeg weñ yeeg weteñ yi mu àndal nii, ñoom xam nañ ne wérul de, dañ koo këf. Ñoom xam nañ ne wérul, ñoom xam nañ ne wérul, dañ koo këf. Xam nañ ne bopp bi baaxul, ñu këf ko. Ca fa mu feebalee foofu lañ ko xëccee teg. Te ñoom mënuñu ko yóbbu gétt ardo, mënuñu ko yóbbu fenn, yoruñu dara, mais dañ koy nax wër ndomba ko. Dafa wérul, ñun ñoo ko war a faji, kii dafa wérul.
Again pourtant nee na moom rek moo taxawoon ci waatukaay bi de, dégg naa loolu lay bàkkoo.
Ban waatukaay?
Moom rek moo prêter serment.
Mais wax na dëgg, mais kan moo ko yóbbu moom? Kan moo ko yóbbu foofu fi mu doon prêter serment? Kan moo ko fa yóbbu? Ab baaraam ma ko joxoñ mu mën a prêter serment. Moom juróomi loxo la yëkkati pour prêter serment, te benn baaraam a ko fal mu yëkkati juróomi, moom mu yëkkati loxo, benn baaraam moo ko fal mu yëkkati juróomi baaraam moom pour prêter serment. Kon benn baaraam boobu moo ëpp doole juróomi baaraamam. Moom dafa war a noppi saa yu waxee daan. Benn baaraam moo ko yóbbu mu yëkkati juróomi baaraam pour prêter serment.
Man sincèrement parler, mag bu ma leen waxee dëgg dëgg, bu ma leen waxee dëgg dëgg dëgg, li ma gën a kontaan, dama gëm ne Jomaay ku torox lay nekk, parce que li mu bëgg ci àdduna du ko mës a am.
Non, Jomaay, yow xam nga Yow yaa naan Jomaay day torox.
loolu rek torox tànge.
Jomaay, yow yaa koy xalaat de. Jomaay xàmmeewul torox ak teraanga, xàmmeewu ko. Xam nga yow, yéen fi may waxee yéen dégg, yow déggoo ma de. Yow tamit, yow est-ce que jege woo Jomaay? Xam nga torox, borom xel mu sell ah kañ, yow sori woo Jomaay de. Yow miy xalaat ay Jomaay torox ak ñàkk torox, yow may la Jomaay dafa dof, nga am ku torox. Dof lu mu xam ci torox ak lu ñàkk torox? Ab dof lu lan, naka la mën a ràññee torox teg ak teraanga? Loolu naka la ko ab dof xamee? Nga nekk naa ma dafa torox ak dafa ñàkk torox. Torox ak ñàkk torox, nit ku wér moo koy xam, mais nit ku wér nga naan dafa torox ak dafa tedd.
Man ngay traité ko Jomaay gën a wér.
Mais yow mi ma ne la Jomaay wérul, nga ma Jomaay dafa torox. Dof bu nekk ci mbedd bi nga naan ko da ngaa torox. Yow ji da nga romb dof ci mbedd bi naan ko da ngaa torox de. Yow dof bi da ngaa torox, torox nga. Dof bi da lay xool xam ne wéroo, moo la gën a wér. Loolu ngay def di fekk am dof bu nekk ci mbedd mi yoon daalam, nga naan ko da nga torox de, billaahi da nga torox. Gars yi du ñu wax ak dof bi, yow la ñuy waxal, yow la ñuy faji. Te yow loolu nga nekk def nii naan Jomaay daa torox.
Yaa ngi tax boo yaa ngi tax boo yaa ngi may dépassé si commentaire yi, imam, doo jàll.
Non, du caaxaan.
Continuel.
Yow ma lay Yow ma lay wax de kii.
Waaw, mais continuel. Wax nga benn yoon, dégg naa, continuel rek, continuel balaa ma booy di yëpp. Continuel.
Mais xam nga torox tànge weesuwul ku Ousmane Sonko yëkkati tagg la, teg la fu mu tegul kenn, ba yow yaa ko wax, yow Diomaye yaa taxaw ne Ousmane Sonko daf maa teg fu mu tegul kenn, mu bëgg ma, man Ousmane Sonko daf maa bëgg, man Diomaye, ba ma xam ne bëgg na ma. Moo ko wax di. Li may wax yëpp wax Diomaye la. Waaw, loolu muy wax yëpp, jël ko nga méngale ko ak ay jëfam. Su doon trahir Ousmane Sonko sax, wax lii def lee, su ko doon trahir sax, man mënoon naa sax supporter Diomaye ci kaw li muy wax ci Ousmane Sonko mu rafet, jëfewu ko ci jëf ju rafet. Mais ma topp jëf ju ñaaw ja ne sax Diomaye jëfam ji muy jëf, muy jëf ju bon ju ñaaw, mu jëndee ko li ko Ousmane Sonko ji ci teraanga ak lu rafet. Jëfam ju bon ji sax, muy trahison bi mu def Ousmane Sonko, su ko doon jural sax doole, su ko doon jural mu am deuxième mandat, su ko doon jural mu mën a defar Sénégal, su ko doon jural Mu wàññi doole Ousmane Sonko ba am doole ci li muy nekk sax, mën a sax mën naa ko comprendre parce que dafa trahir, mais lim ko jëndee jar na ko. Trahir Ousmane Sonko pour am doole, pour toog fi moom Diomaye sax, ma comprendre na sax, lu logique la, donte duma ci ànd, mais ma ne logique na. Mais dara defee newul dara dara. Li muy def nii, li mu ko jëndee dafa matul asaka yi li mu bëgg a trahir. Kii dafa feebar, kii wérul, dafa feebar, wérul. Te loolu li may wax ne ay mbokkam xam nañ ko, nañ ko faji. Boo ko nee xujj xool, bu la nee xujj xool catal bëtam yi, bu la xool day sàkki di la xool, day wetu, du la xool mukk directement, da lay xeelu xeelu. Xam ngeen xeelu? Mais yow dem ba nekk président di xeelu ay nit, di cofaka, di xool ak di, mais c'est pas possible. C'est que yéen da ngeen a mënta lire dans la gestuelle, mënu leen a lire dans le comportement, mënu leen a lire ci allure, mënu leen a lire ci wax, mënu leen lire. Mais yéen mënu leen lire, yéen vous ne pouvez pas savoir. Li may wax nag jëlu muus la, maa ngi ko doon wax fan yële, kenn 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 xoramalu ma, mais mi ngi suñu kanam. Yow nga ne Pastef nga bokk, yaa ngi carte de membre Pastef. Barki démb nga toog ak député yi, avant-hier nga toog ak coordinateur yi, nga ne Pastef nga bokk. Ñu lay annoncé nga naan dangay dem taxawale ay coalition boo xam ne coalition bi ñuy xëccoo ñoom nee nañu coalition ba mooy juddu, coalition bi ñu ne moo ko fal suba la, samedi lay juddu. Man maa jommi man, coalition boo xam ne nee nañ moo ko fal te coalition bi juddoogul. Mooy la Aly Ngouille defa, la Aly Ngouille Ndiaye defoon rek, Petro Asia ak Petrotim. Ñu jox bloc pétrole gaz bi, jox ko Petrotim. Petrotim amul doole, ñu dem jëli ndey ja Petro Asia, ne moom mooy ndeyu Petrotim, moo ëpp doole, moo nekk Asie, major la ci wàllu pétrole ak gaz exploration. Aly Ngouille Ndiaye fen ay fen, def ay rapport de présentation, jox Macky Sall mu signé ci ay fen, ñu jël ay milliards distribué. Ba tey moo ngi dab ci suñu gaz pétrole. Ndekete ndey jim ne mu Petro Asia bi mu ne moo jur Petrotim, ñu bëgg ko ko jox ngir mu dooleel ko ndax mooy ndeyam Petro Asia. Petrotim moo ko njëkk a juddu. Petrotim bi ñu créé Sénégal moo njëkk a juddu ndeyam ba ñu ne moo ko jur ca Asie, ñu tuddee ko Petro Asia. Ay fenu Aly Ngouille Ndiaye moo indi musiba ci réew mi yëpp. Loolu moo dal seen coalition bi, coalition boo xam ne ñoom ña ngay bàkku nee nañ moo fal Jomaay, te coalition bi samedi lañ koy ngénte. Amul benn këyit, amul benn taxe, amul dara, kenn faluwu ci, amul président, amul dara. Pastef fa ko yoroon fal si Jomaay, samedi lañ koy ngénte lañ wax. Xottu kese fi ne xottu. Nga am appareil politique bu mel ne Pastef, doole ju mel ne Pastef, nga xam ne ba Sénégal li Sénégal ba léegi, ba Sénégal li Sénégal ba léegi, benn parti opposition mosu fee falu premier tour, nekk ci opposition bi, élection am nga gagné premier tour, musta am Sénégal. Guléet. Man maay wax ak yéen de, mësuta am Sénégal nga nekk ci kujje gi xëccoo élection falu président ca xët bu njëkk ba. Ku fi falu, Ablaye Wade deuxième tour ko fal, Macky Sall deuxième tour. Ñoom ñaar ñoo fi falu ci ay opposants. Abdou Diouf, Senghor ko jox réew mi, mu toog ba doyal dem. 2000 Ablaye Wade gagné ko premier tour, deuxième tour. 2012 Macky Sall premier tour, deuxième tour moo ko Ablaye Wade. Diomaye moo fi masa falu ci président au premier tour, te gannaaw loolu barke Ousmane Sonko la ak dooleem ak baaraamu Ousmane Sonko, baaraamu joxoñ. Nga bàyyi ko fa di toppi ñoo xam ne ay làppato yu tekkiwul dara, nga xam ne kii wérul, billahi wérul. Man maa leen ko wax te mi ngi suñu kanam. Dégg fu ma mas a nekk ci àdduna da ngeen ma fa fekk na ma waxoon ngeen ko. Tàmm ngeen lu ma leen wax nag, du ngeen ko gëm, da ngeen dem ba tekki seen baaraam na ma waxoon nga ko, yey nga ñu. Kii wérul te amul chance. Li tax amul chance mooy dafa wérul. Kenn du am ku mel ne Ousmane Sonko mu teg la fi mu la teg, ngay doxale ni ngay doxale ni. Sénégal bu nekk yaa ngi ne woon siiw tey fi Ousmane Sonko tegoon Diomaye mu teg la fa. Sénégal bu ne loolu ngay ñaan Yàlla tey. Moom mi am loolu, moom mu ne fa ñukk Ousmane Sonko di dem topp ay làppato yoo xam ne non mais c'est pas possible, kii wérul. Non, du ingratitude, du dara. Yéen xam nga, yéen sénégalais, yéen xàmmeewu leen, yéen c'est que yéen vous avez des problèmes aussi. Du ay torox, du ingratitude, du méchanceté, du dara. Dafa feebar, wérul. Mais loolu kese la, wérul. Loolu ngeen di bañ, mais yéen mën leen ko gëm parce que mënu leen a détecter.